Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bu defee 10 minutes rek ci la yam, ndax instant bi nekkul moment live di leeral li ñuy lijjanti yëpp, ñu ngi koy lijjanti ci suuf. Dama gis ay panel yoo xamante ne ñu ngi wax naan dañuy ketal sama raq bi pour jël avocat. Dama bëgg ngeen xam ne loolu arnaque la. Comme genre panel yooyu naan xaw ma dañuy ket ñooñu, peut-être samay noon yoo xam ne dañ ma bëgg a humilier. Man déjà rek bi affaire bi amee rek, man princesse mi doom maître Clédor moom moo ma wutal avocat. Waa ñu jëlal ko avocat bu baax, fay ko ci sa maanaam ci saa si fi mu dem noonu rek, ci même jour bi rek trois avocats rek ñëw na fa yoo xamante ne pour ñu gis ko rek, ku ci nekk rek da ngay fay presque 200 000 pour rek ñoom ñu gis ko rek, wax ak moom nii, audience bi nii rek. Kon yéen xam ngeen ne man duma ko ñàkk jom. Léegi nag duulkatu Dubaay boobu di wax ay waxu ket, loolu da cey jëm pour humilier ma, genre truc yooyu. Man fii laa nekk di liggéey. Avocat bu doon 5 millions, 7 millions, 10 millions, man mën naa koo fay. Dama bëgg ngeen dalal seen xel. Ket yooyu nag, ku ci joxe danga sànni sa xaalis, ndax man faal wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ketuma, ket loowuma kenn. Parce que bu ma demee nag ba ci Europe bi di toog naan maa ngi ket, peut-être moom moo ko soxla na ko ci, peut-être moom moo ko soxla. Man ketloowuma kenn, defuma kañot, waxuma kenn ñëw dimbali ma. Li ci am, liñ ci war a def yépp, ñu ngi koy def te ñu ngi koy tëgg ci suuf. Ñëwuñu nag ci kaw fii pour am loo xamante ne dañ koy lii. Dama bëgg princesse Ndiaye daggal leen ma ko mu viral. Gis naa tamit tons di ci profito. Waa moom paa boobu rek, xuuram yu xomaat yooyu. Man nee naa leen alkaati du bàyyi dóore. Damaa toog sama ruq rek, ndax sa rakk tam du nekk ci naqar nga bëgg a nekk ci TikTok bi ngay def yenn. Moo tax ma stand by tuuti. Waa tons tam peut-être moom moo ko soxla, parce que moom day toog ci TikTok bi di ñaan ay téeméer, ay 1000 francs. Waa yëfi nag ku nekk yaa ngi ci profito. Peut-être ñoom seeni kañotu bopp la ñuy def, parce que xam nga ñoom ay yalwaankat lañ, dañuy toog di ñaan ay Wave, may ma fii 10 000. Man aw ma Wave. Man nee naa leen Fall laa sant. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ñi yéeg nag foofu naan ay mbokk lañ, man yooyu mbokk xaw ma leen vraiment. Ah, ñoom ñi yéeg foofu naan ay mbokk lañ, man mbokk yooyu xaw ma leen. Kenn ki daal am naa ci kenn koo xam ne dégg naa ko muy wax, kooku mëstamaa woo ne ma dafa bëgg ma jëndal ko chambre à coucher. Waaw, peut-être xëy na loolu moom moo ko metti, mais nekkuñu samay mbokk, ndax bokkuma ak ñoom ndey ak baay. Te man ñi ma bokkal ndey ak baay ñoo nekk samay mbokk. Waa ñooñu di wax naan ay dañ maa bàyyi àdduna ak àllaaxira, bàyyi bi bu amee kon man yëguma ko, parce que vraiment wax dëgg Yàlla am na ci ñu ma ciy woo di ma ci wax seen soxla. Waaw, bu dee ki nekk France ki def LR bi tamit, moom wax dëgg Yàlla man maa ko jëlatul téléphone, ndax wowoon na ma pour jéem maa dugal ci LR bi pour man ma duggee ci moom. Xëy na nag li ma duggewul ci moom la, mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñii ciy profitoo naan ay mbokk la ñoo, ñi ciy wax ak naan ay frère ak man benn frère laa am, te kooku amul TikTok, déggaguma ko ci TikTok bi mu wax. Dama bëgg ngeen dalal seen xel. Coow li fi mu tollu sa mélangé mélangé, ku nekk ak si dugg di wax. Mbokk nag moom du force, bokk ak nit du force. Kon nag ñooñu di ñëw naan ay mbokk lañ, wax dëgg Yàlla man responsable laa, man soutien de famille laa. Bu ñu toogee naan ay sama raq nee na, sama raq mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, te li ci war lépp man maa ngi koy def. Bi affaire yi taxawee, li ci war lépp man mii man maa ko def. Avocat bi nga xamante ne moom moo fa dem, man mii maa ko jël.
1 million incha Allah, ak li Nabou Dash di indi, ak li Tons di indi, ak li Aboubacar di indi, ak li sama waa team Awoush Kitty di indi, ñu yóbbul ko, jébbal ko sa mag bi nga bokkal ndey ak baay, te Yàlla rek tax ñoo la ko jàppalee, te Yàlla rek tax. Humilier wu ma la de. Man su ma la doon humilier, du ma la jàppale. Dangay jaawale ku lay humilier ak ku lay jàppale. Dangaa yorul, ku yorul dañ lay jàppale.
Ndeysaan, loolu nag mag mu yorul moo gone yam de.
Dangaa yorul. Gis nga, xam nga man mi xam nga man mi kenn ma kañatal.
Mag mu yor moo gone yam de. Mun nañ la tibbal wanaasul la de, waaye mag mu yorul la gone yam de.
May la.
Booy def duñ bu ñuy def duñ la yëg, kenn du la ko yëgal.
Gis nga téere uude ni mu la gisee rek la lay ëwalee. Rox, dangaa yorul, cas social nga, moo tax ñu lay kañatal. Humilier wuñu la de.
Ndeysaan.
Man mi ngay woowee dulkatu Dubaay ne dama lay bëgg humilier, musuma la humilier. Dama lay jàppale te Yàlla tax, parce que yoroo, fakkiir nga.
Ku yorul da ngay yoru.
Yoo xamante ni pour ñu gis ko rek, ku ci nekk rek da ngay fay presque 200 000 pour rek ñoom ñu gis ko rek, wax ak moom nii, audience bi nii rek. Kon yéen xam ngeen ne man duma ko ñàkk jom.
Dëgg la.
Léegi nag duurkatu Dubaay boobu di wax ay waxu ket, loolu da cee jëm pour humilier ma, genre truc yooyu. Eh, man fii laa nekk di liggéey. Avocat bu doon 5 millions, 7 millions, 10 millions, man mën naa ko fay.
Sage femme.
Dama bëgg ngeen dalal seen xel. Ket yooyu nag, ku ci joxe dangaa sànni sa xaalis, ndax man Faal, wax dëgg Yàlla yonent bi, ketuma million, man mën naa ko fay.
Fay.
Waa léegi tappata leen mu yéeg, ma am ñaar lu ma leen leeral rek. Damay coupé nag live bu defee 10 minutes rek ci layam, ndax instant bi nekkul moment live di leeral li ñuy lijjanti yëpp, ñu ngi koy lijjanti ci suuf. Dama gis ay panel yoo xamante ne ñu ngi wax naan dañuy ketal sama raq bi pour jël avocat. Dama bëgg ngeen xam ne loolu arnaque la. Comme genre panel yooyu naan xaw ma dañuy ket ñooñu, peut-être samay noon yoo xam ne dañ ma bëgg a humilier. Man déjà rek bi affaire bi amee rek, man princesse mii doom maître Clédor moom moo ma wutal avocat. Ñu jëlal ko avocat bu baax, fay ko ci saa, maanaam ci saa si fi mu dem noonu rek, ci même jour bi rek trois avocats rek ñëw na fa, yoo xamante ni pour ñu gis ko rek, ku ci nekk rek da ngay fay presque 200 000 pour rek ñoom ñu gis ko rek, wax ak moom nii, audience bi nii rek.
Loolu de moo lay wan ne la jàmm amu.
Man duma ko ñàkk jom. Léegi nag duurkatu Dubaay boobu di wax ay waxu ket, loolu da cee jëm pour humilier ma, genre truc yooyu. Eh, man fii laa nekk di liggéey. Avocat bu doon 5 millions, 7 millions, 10 millions, man mën naa ko fay.
Ak mën a duul.
Dama bëgg ngeen dalal seen xel. Ket yooyu nag, ku ci joxe dangaa sànni sa xaalis, ndax man Faal, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ketuma, ket loowuma kenn.
Ket force.
Parce que bu ma demee nag ba ci Europe bi di toog naan maa ngi ket, peut-être
Léegi ma génne ko.
man ket loowuma kenn, defuma kañot, waxuma kenn ñëw dimbali ma. Li ci am, liñ ci war a def yépp, ñu ngi koy def te ñu ngi koy tëgg ci suuf.
Waa mais kii wéy ma.
Ñi wut ci kaw fii pour am loo xamante ne
Rox nee na 1200 euros lay gagné, loolu la wax waa ci moom.
lii dama bëgg Princesse Ndiaye daggal leen ma ko mu viral.
May ma.
Xaaral, déglu, déglu.
Gis naa tamit tons di ci profito
Nee na daggal leen ma ko mu violal violalul de, xoolal ñaata live la.
Déglu leen, déglu leen li mu wax toos.
pa boobu rek am loo xamante ne dañ koy lii dama bëgg Princesse Ndiaye daggal leen ma ko mu viral. Gis naa tamit tons di ci profito. Waa moom paa boobu rek xuuram yu xomaat yooyu. Man nee naa leen alkaati du bàyyi dóore. Damaa toog sama ruq rek, ndax sa rakk tam du nekk ci naqar nga bëgg a nekk si TikTok bi ngay def yenn. Moo tax ma stand by tuuti. Waa tons tam peut-être moom moo ko soxla, parce que moom day toog ci TikTok bi di ñaan ay téeméer, ay 1000 francs. Waa yëfi nag ku nekk yaa ngi ci profito. Peut-être ñoom seeni kañotu bopp la ñuy def, parce que xam nga ñoom ay yalwaankat lañ, dañuy toog di ñaan ay Wave, may ma fii 10 000. Man aw ma Wave. Man nee naa leen Fall laa sant. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Fal ndiga yaaram.
Ñi yéeg nag foofu naan ay mboq la.
Personne yu ko doon seetaan compte bi toj na lefal ndem tub.
Waaw, léegi xam nga nag léegi nag kaay lay ma wax leen nag xeex bi léegi lan la. Xeex bi doo laal fii, laal fii, laal fii.
Merci.
Non, non, da nga ñuy focus ci Aboubacar, ci Aboubacar nga ñuy focus. Toj xeex bi.
Joor suma joor la de. Ah de joor.
Joor sama sœur la, ma xam ko ci vrai bi. Joor maa ko nàmpal.
Voilà, man soo gisee démb wan man waxuma dara dewuma ñaan la sax parce que dama xam ne nga ne yaa ko yar et tout ça, moo tax ma maandu si.
Joor maa ko nàmpal ba mu amee 10 ans. Joor maa ko doon boot sama diggu ginnaaw bi.
Mais joor suma joor la de, wax dëgg Yàlla.
Waaye na génn ci xeex bi kon. Woo ko si suuf nga yedd ko de, ne ko na génn ci xeex bi.
Ah, joor moom suma joor la moom tataana fi bàyyi ko.
Man bu génnul rek maa ko nàmpal, ma génn rek noq ko. Yaay bu doom bu tooñee rek yaay génn tat.
Xam nga xam nga ger ger la, boo xoolee ger ger la rek tataana fi. Ñoom moom ak Roxu dañ am problème sinon jëkki jëkki jëkkiw rek dugg si tamit nañu waxante dëgg.
Waa na génn wax. Non, non, wax moom. Waa na bàyyi. Ah ah, non, non, bii bokkul.
Ah non, non, non.
Bii bokkul de.
Mais Sali du
Kii
Ger
noonu, mais xam nga
Sali
ger la.
Joor wax dëgg Yàlla jotewul ak Rox nag, nañu waxante dëgg ci
Sali bii bokkul de, bii
Non, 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 non,
guerre bi nag,
bokkul.
tata na fi nañu waxante dëgg.
jotewul ak Rox nag, dëgg rek la ñuy wax moom.
Non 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 non, Sali nag, Sali Sali bu ñu fontoo nag, Joor nag génn ci xeex bii.
Non, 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 mais moom tamit lay falu Roxu de saagu Roxu, nañu waxante dëgg. Moom sax moom Jessica de koo xas. Jessica de koo xas parce que moom bum ne saagawut ko, billaa wala tala Joor saagawut ko.
Non, saagawu ko Tata Nafi, bu ñu rusee Joor kii rek nañ.
Joor dafa sampu, Joor daa demoon sampu ji.
Moom def Non, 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 kaay ma wax la, Joor dafa ne yéen a doon ànd, fexe leen ngeen juboo, ngeen bàyyi problème bi.
Non non, waxuma bii de, man ci xeex bii laa wax.
Jessica dafa yéeg. Waaw, loolu laa wax, Jessica dafa yéeg, may ma live.
Léegi may leen ma wax léegi yéen ñi di seetaan 600 personnes, da ngeen di sécuriser live bi da ngeen koy sécuriser, ngeen tapoter di def ay cœur, di def good life, ngeen sécuriser live.
Ok, kaay ma wax la live. Ok, man li ma seetaan live. Ok, man li ma seetaan, Joor Jeey kii la doon wax, mu ne yéen a doon ànda, kon jéem leen indi jàmm moo gën. Man maa ngi dem contact Jessica pour mu ñëw ngeen def jàmm. Jessica yéeg tojal ko, xas ko ba xànc ko, ne ko yow yaa ngi nii suma njaalo yow yaa ko indi si TikTok.
Gis nga gis nga Joor, Sali Sali dangaa bëgg Joor, loolu moom nangul naa la ko, pas de souci.
Yaa ngi dégg,
Mais Joor day ëf matt di ëf.
mu xas ko.
Joor dama ko yar, Joor dama ko yar matt di ëf.
Ah, de vraiment.
Lu muy def ci kaw ak lu muy def ci suuf baaxul.
Waa léegi Tata Nafi, nañu waxante dëgg.
Bu nekkee si suuf danaan toj leen cottu ndayam ba muy wëlis.
Man wax dëgg Yàlla, man tey nañu waxante dëgg, wax dëgg Yàlla mënuma wax ne damay défendre Roxu ba pare te man ma bugg a Joor, ngeen bugg a boole Joor si xeex bi, loolu mënuma ko.
Comme moom génn na si. Sali Sali comme moom ah mais moo ci dugg, bu ci duggee rek
Mun ngeen maa wax, mun ngeen
Non non,
ma bàyyi, bu ci
maa wax ne Sali
Tata Nafi, Tata Nafi,
génnee ma bàyyi.
waxala Joor mu maandu si, mais wax dëgg Yàlla mënuma nekk si live boo xamante ne dañuy saaga Joor.
Tata Nafi, nañ dina ko wax mu maandu si, mais Sali suñu nit la te xam nga dafa bëgg Joor, nañ ko
Wax dëgg Yàlla,
Waaw, wax ko mu maandu,
accepter loolu xam
billaa wallahi tallaay, loolu mënuma ko.
waxal Joor rek mu maandu ci xeex.
man maa leen ko ñaan rek, mais Sali
Voilà,
Joor na bàyyi.
dina ko wax mu maandu si, waaw.
Waaw waaw, Joor wax ko Sali, wax ko na maandu rek, bu maandoo rek tout va bien.
mënuma, wax dëgg Yàlla, loolu suma ngor mayuma ko nag, wax dëgg Yàlla. Naam. Waaw, man danaa ko woo wax ak moom, na si génna.
Waaw, na ci génn rek. Man démb ba ma koy bàcc nee naa ko génn ci.
Waaw, danaa ko woo wax ak moom.
Léegi nag moom piano piano la rek. Aboubacar, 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 boo leen paree ci Aboubacar rek ñu dem ci Dibi moom, parce que dañuy bëri ay compte. Waa kay, léegi dina am keneen si ñoom kuy taal, comme compte yi tëb na, dina am keneen kuy taal.
Aboubacar taal na, Aboubacar taal na.
Léegi dem leen ci compte Aboubacar bi, dem leen 50 personnes nañ dem ci compte Aboubacar bi ngeen signalé ko.
Mais nañu woon nan ñuy signaler, am na ñoo xamante ne tamit xamuñu signalement, wax dëgg Yàlla.
Kii Sali, Sali demal grand écran nga wan xale yi nu ñuy signalé.
Sali war nañu s'il te plaît.
Sali demal grand écran nga dugg ci compte Aboubacar nga wan xale yi nu ñuy signalé.
Waaw, Sali war nañu, waaw.
50 dem, ngeen ñëw yeneen 50 demaat, moom tamit mu tëb.
Sali daa mel ni nekku fii de.
Sali dafa nekk appel, dafa nekk appel, xaar leen mu ñëw. Bu ñëwee mu yóbbu boppam grand écran.
Gars yi xaar leen.
Sali nga dem ci live fu Aboubacar wan nu ñuy signalé, signalé waale en même temps. Léegi yeneen ñëw, noonu lañ koy defee rek yépp mu mat. Parce que xam naa Aboubacar bu tëbee Momar Ndiaye dina taal, Momar bu taalee ñu tëbal ko.
Kenn
Ci moom gis nga buñ ko jekkalee ci côté yi fu mu dul yaakaar yëpp.
dem leen ngeen signaler ji, dem leen, vous êtes nombreux à le faire, vous pouvez le faire, dem leen ngeen signaler compte bi.
May jël sama billet nànk, keneen ki jël billet nànk, keneen ki jël billet nànk.
Dem leen signaler doomu lëfal ndeyam bi di saaga
Vraiment,
Mariama taalibe Seex, yéen ñëpp dem leen
yonente bi.
Lépp la ñuy wax.
seeni faux compte yi ne lépp signaler, jël leen seen faux compte yi, seen vrai compte yi ngeen signaler live King Taku la tudd, dem leen ngeen signaler ko, ngeen désabonné.
Ba pare xam nga loolu si lu si gën a garaaw mooy Tata Rema mii ngay dégg nii, Tata Rema amul kayit.
vraiment am na benn maire bu fi yéegoo, nee na ñu ngi déglu live bi.
Dégg nga Rema, dégg nga, nee na yow amoo, nee na yoroo kayit.
Am na benn maire yow yaa mën a
Rema nee na yoroo kayit. Xam naa Sénégal moom dañ fa dem noonu rek dangaa naaw.
Bu si wax lu si jëm, bu si wax lu si jëm, bu si wax lu si jëm, aw ma këyit, aw ma këyit.
Lu dëmm bi de, man mii te man nëbbatuuma.
Sali bul wax si loolu, aw ma këyit, je n'ai rien.
Man li may def ñëpp di gis te mënoo leen mënul nekk.
Ku yorul kayit dana dem Sénégal.
Man dëkk bi ma nekk nii dëkk sécurité la, te fii yaa ma gën a xam.
Yow bàyyil ma kii yow.
Dëkk bi ma nekk nii kenn mënul wax dara.
Yow Sali, yow xam nga am ngaa këyit wala ndax yow gis nga passeport bi ma la envoyé, moo tax ma ne la bu ci sax wax.
Ma ne du daaw du daaw nga dem Sénégal sax, yaa
Yor naa ko mën
Nga bàyyil ma kii.
ngi di waaj a demaat.
Man Fati dañ laa kii, dañ laa bloqué,
Tey lii rek.
naaru Kajoor du ci dara.
dañ la bloqué. Utal sa faux compte nga dem signaler leen.
Loo leen di am, loo leen di wax rek, wax leen ma ko. Man maa toj lefal nday rox, lépp maa ko tëgg.
Bloqué, utal sa faux compte nga dem signaler leen. Ku ñu bloqué utal sa faux compte ngeen dem
Rox bi démb
Loo leen di am, loo
signaler leen.
jooy
Ku ci
leen wax,
na jooy yu metti,
taale Jessica
Wax na,
jooy na ba dee.
ñoom ñëpp a ci yem,
nee na lépp moo ko
jooy
ci leen dem seen compte
tëgg,
na ba wadd.
yi. Tey du ma fay
nee na lépp maa ko tëgg.
Sama xol bi sedd na démb.
laaj, tey maa ngi fay.
Est-ce que dégg ngeen? Nee na maa toj lëfal ndeyu rox, lépp maa ko tëgg.
Nee naa la sama combat ceddo yi dama ko jël
Yow kii dul kat la.
Duulkat lañ moo tax ay duulkat lañ.
Laaxu akubar.
Rox mi defet bii ni ma ci kontaane kii hee.
Rox amul defet de.
Daan kokoleew ñu naan Team Rox anamu tey ñëpp daw nañ.
Xattal sa ndey fale.
Gis nga, est-ce que déglu ngeen Aboubacar mu ngi koy dànkaafu, mu ngi changé wax bi ndax kii wax na dëgg bi. Aboubacar dànkaafu na ko foofu, indi na beneen wax.
Yaa Am nga yàgg na.
Waaw, nee na lépp.
Am leen dégg-dégg, am leen dégg-dégg.
Taalee sama live Xamal ni am na lu tax.
Naaru mën a génn wax.
Taalibe Serigne Fallou Mbacké.
Man aw live parce que dama yore kër.
Yow tamit loo fay ut?
Barke Seydina Mohamed, su ma taalee Xamal ni
Yow la kan?
Yow loo fay ut? Boubacar saaga Serigne yépp, yow taalibe Serigne Fallou Mbacké nga dem yéeg fa.
Ndax moom.
Dégg nga, déglu leen.
Doxaanal sa ndey ci suuf nga ñëw fekk borom kër gi di ko jëlale naan ko awa moomu looy wax awa boo waxee ak moom saaga ko yaa ko tooñ bi.
Aboubacar, déglu ma, ma wax la benn affaire. Ma ne ñoom instant bi dañoo focus ci naaru ba mu ëpp. Barke Alxuraan, te naaru du si dara, naaru yorul xaalis, naaru
Focus ñun duñu laal naaru pour l'instant, naaru mooy dernier.
Man maa tëgg Te dinaa toj seen cottu ndey fuñ ko dul yaakaar yi.
Naaru buñ ko laalagum.
Gis nga gañsiri mi lu tuuti la ci affaire bi, lu tuuti. Naaru yëgul tinul.
Baax na.
Man sekk si nga naan amul bañu kaw, man maa toj lëfal ndeyu Rokhaya te mun ci dara. Dafay xam nga mos naa koo ne yow dinaa la def loo xamante ne doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Xam nga gëmu ko woon, daf ko jàppee woon ay fo.
Yow ko woon.
Gëmu ko woon.
Yaa ko jàppaloo de.
Daf ma xamul.
Yaa tëj ndeyam porte ndeyam plainte du naaw.
Daf ma xamul moo tax muy moo tax mu may wax yenn yi.
Yow
Danga ma mës a gis mu wax ma dara ma tontu ko. Lan moo tax bërki démb ma taal sama.
Waaw awa dama wuyu.
Wuy ma awa instant.
Soxna si, maa lay dégg waa.
Yow awa ba tey xamoo sama tur awa.
Billaay xam naa sa tur. Xoolal, dañoo am ci lu ñu nekk nii. Wuy ma, dañoo am ci lu ñu nekk nii.
Tàngaay wàccal nii wàccal.
Maa ngi lay message léegi ci suuf. Yaa ma gën a xam, après dinañ waxtaan.
Ay waay.
Xamante nañu.
Wuy ma.
Merci, dinaa récupérer Moussa Ngari ndànk sama doom jooju.
Man Jessy dama ko fan.
Guèye Maar Maram Ndoye ñëw ma wax ma. Et partagé leen ma Moussa Ngari live.
Jessy dafa focus
Moussa Kaay Ku yor compte Moussa Ngari, partagé leen ma ko live bi mu ñëw.
Loolu dugagum na.
Duggul de, xaaral ma taal sama caméra.
Partagé leen ma Live bi Moussa Ngari.
xaaral, xaaral.
Ah, mu ngi koy dugal wala
Xam na Awoush Kitty mu ñëw wax ma lu mu xam ci Awoush.
Dugal ba pare.
Roxy nee na bu kenn cotiser, mais dañuy cotiser force, loolu force la.
Moussa Ngari xam na Awoush.
Dugal na 45 000.
Awoush nee ko, Awoush nee na ko naa la bind ci suuf.
Ok.
Léegi man woo leen ma Moussa Ngari ne ko Tata Nafi mu ngi lay woo, partagé leen ko live
Léegi jox leen numéro bi fii.
77 356 06 mooy numéro bi ngeen di dugal
sama doom jooju mu ñëw waxtaan ak man, wax ma lu mu ma xamal ci Awoush Kitty.
Pour ñu mën koo jëlal avocat.
Loolu laa bëgg. Jox leen ko live bi mu ñëw.
Ay fakir lañ, yoruñu tuuru ndeyam.
Woo. Voilà, merci beaucoup. Am na ko bind, bindal leen ñu numéro bi.
Non, man xaw ma Moussa Ngari compte de.
Bañu ñu 150, bañu ñu 100 francs, bañu ñu fukki dërëm.
Dama ko gis mu yéeg rek. Du suma ami quoi, maanaam lu ma bëgg a wax.
Moom daal Rakk ji ci kaso bi pour mu jënd thermos café. Ah, Rox nee na daa yore xaalis.
Début bi, commencement bi rek da ngay xam ne lii luñ manigance la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ba pare man lan moo ma gën a touché mooy imaginer da ngay gis koo xam ne day wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ñaq, nga xam ne kii dafa bañ Rox ba bu ko jàppoon tey attan naa jël paaka rendi ko, barki Seydina Mohamed. Ba pare kanka bu mu taal live boobu noonu, man est-ce que du gars yi loolu lañ bëgg? Maanaam da ngay gis ku taxaw naan bu mu taal, bu mu taal, bu mu taal. Man gis naa benn live boo xam ne Waaw, non.
daa liggéeyi woon rek moo tax taal.
Wuy ma, wuy ma, instant bi nii Fatou Ndiaye, instant bi jarul muy taal ndax xam nga lan la?
Non, man waxuma damay expliquer.
Bu taalee Ah, bu taalee dañ naan moom talu rakk ji, loolu la ñuy wax, dañuy indiwaat beneen motif.
Exact, Mimi, gis nga loolu noonu, man dama gis koo xam day wax naan jigéen du pour TikTok. Est-ce que yaa ngi dégg ñu ne tey buñ jàppee sa rakk doo tala live, doo tal TikTok? Comme man lu ma gis, man sama gis-gis, maanaam éliminer ko ci TikTok bi, génnee ko fi ba mu set, ne xoolal buñ jàppee rakkam jàpp nañ ko de, taalu TikTok na taal, nekk ci leneen, bañ a wax sa wax boobu noonu, nekk ci lu mu war a lijjantee rakkam ñu lijjante ko ci suuf, lu ñuy wut ñu wut ko ci suuf, te bu neexee Yàlla, Yàlla dina leeral dëgg ji yëpp, dëgg ji dina leer naññ. Gis nga lu dul dëgg du yàgg, barke Seydina Mohamed. Tey imagine lii tey bu sotti woon tey comme ñoom nuñ ko bëggee, kenn du wax waxi Rox, kenn du ko wax, ñëppay daw timbeek ñëpp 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 ñëppay dem génn ci moom ba set. Xoolal nu ko Yàlla defee.
Man foofu lay waxee tey instant yi ñoom loolu lañ bëgg ne ah bañ jàppee rakkam de taalu loolu lañ bëggoon nangama nang jël TikTok bi moom ko day gis koy wax naan moom TikTok bi ah naan man di bàkk ni kontaan. Imagine nit kan moo ko yéene kaso sa noon sa xanaa doo ko yéene kaso kuñ jàpp nga kontaan di dóor sa mbagg happy. Kankaa waxi famille bi man waxuma ko fii ñëpp am problème man mii di wax ak yow sama rakk bu bokk ndey ak baay du ma wax ak moom te suba suba mën naa ko woo ñu waxtaan loolu du dara loolu yàgg na ci famille muy man muy keneen ak keneen keneen loolu du kaa. Ay génne famille jàmbur sama famille wax na non non fii am na ñoo xam ne duñ wax ak seen doom ndey duñ wax ak seen baay sa propre ndey sax da ngay toog mere ko mu mere la du wax ak yow loolu am na loolu du wax loolu yàgg na fi. Seydina Mohamed moo ñu gënoon fuuf te ay mbokkam ñii dañ koo jëloon bedd ñii jël di wax ci moom lii nangam ay noonam propre mbokkam lañ woon. Kon buñ fi nekk naan ay affaire de mbokk yi génn nañ famille mbokk yi nañ génn même buñ génnoon Rox bu yoroon milliard mënul leen defal mënul jël saaku xaalis ku ne mu jox la te Rox saa yu taayee live danaan man samay doom laa am damaa am ay doom am doom te wax na dëgg ndax doom moom mooy avenir loolu mooy dëgg. Ay génn fii di pokoleeroog def na nangam def ba pare man xaw ma dama doon naloo xaw ma mais lu ma jot a seetaan ci live bi am na ku ne passeport rakkam xaw ma mais loolu fierté la. Rox am ñu ko fi jiitu fii ci Europe bi yàgg bay bëgg dee xalaat yu yóbbu seen rakk moom mu xalaat di yóbbu ay rakkam fële Allemagne ak di ko lijjanti ba kon kay kii jàmbaar la. Parce que Seydina Mohamed man damay toog di xalaat ma ne ñii dañoo dem a dem ba amul ñu wax ay mbokkam a ngi nii te yow audio yi ngeen ni teg Rox moo ko wax du audio buñ pirate du lu fuité live la taal ay 2000 4000 personnes taxaw di tapote mu wax ko kon kay loolu du kaa loolu du ay déglu leen audio yi mu ngi nii lii nangam lii moo ko wax kay ñëpp ko doon déglu mais ba mu ko doon wax ak wax ji fan la jëm ak lan moo indi wax bi. Ak dégg naa ko naan mu ngi wax naan ni ñu koy waxatee ca fu ñuy àttee xaw ma police ba am na fa ay gars ñoo ñu ngi koy remercier loolu ba mu ko doon wax rakki Amadou Baba la mooy kooku noonu ñu jàppoon jëkkër ji dóor ko jour boobu live boobu maa ngi toog suñu morom ñëpp a ngi toog. Sénégalais nañ bàyyi seen dof dof gii ci la da wax naa man sax police yi instant bi xaw ma di tooñ te Rox dafa mën a tooñ day kaf tur yu muy tudd sax boo demee xamul leen dafa toll leen noonu rek di tudd di neexal ne leen ñu ngi may gërëm di ma sant lu mu ci def liggéey bu rafet la ci def liggéey bu rafet la ci def jour boobu magi xale bu jigéen boobu mu ngi toog ci kaw live bi ñu jël loolu yëpp capturé naa moo wax lii moo nañ bàyyi lu ñuy def nañ arrêté acharné wu bi doy na. Rox nag xoolal du bàyyoo du jirim du dara ñàkk na yaay ñàkk na papa mais am na ay nit te lu mu am nii la ñëpp bëgg amul xaalis de mais am na ay nit na focus si boppam liggéey wàcc sangu ba set bu waree taal live am taal live wax ci leneen xam ne Yàlla moo fi ne lu muy lijjanti mu bañ a wax ci kaw parce que loolu lañ bëgg génne ay mbokk poussé ko poussé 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 ba mujj kalaate génne ay audio sama maga wax lii wala kii moo bu mu si sax débat na nekk ci leneen nekk ci boppam toog insister gis nga nit ki bu lay buux ngay toog mu lay buux ngay toog bu yàggee ñoom ci boppam ñooy dee ñooy dee ndax vrai masque yaa ngi tombé waaye du taal TikTok rek mu daw fay TikTok am toog ne duma dem ñu toog fi di gën a bàkku naan dem na de TikTok bi du toog ndax xam nañ ne ñoom buñ taalee Rox su taal kenn du am vue kenn du taal barki Seydina Mohamed loolu lañ xam instant yi dañ ko bëgg a débrasser génn Rox même bu taaloon tey di ree sax ñun dañu toog ñun nañ toog di tappate na taal sax xawla kontaan wala mu taal lu mënti def na taal rek ñun dañu happy waaye ay dina dem fay connexion bañ a taal ñoom ci boppam ñu làqatu ci seen ginnaaw écran loolu lañ bëgg loolu lañ bëgg du taal ndax jàpp na rakkam du ko taal dina ko taal kay ndax dina lijjanti rakkam lu muy lijjanti ci suuf du jóg ci benn kaw naan maa ngi defal li sama rakk fii laa jëm ak am na ku ma wuut ak avocat non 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 na ko régler ci suuf te lii dina leer nañ ne ay duuli kese la te lu ci waaye mën ñun ñëpp luñ ci mën nañ ko ci def buñ arrêté live bi nañu ñëw di wax bu kenn tëj gémmiñam ku mën a wax na nga wax bañ jot ci parce que gars yi policiers yi ñu ngi ne copp coppaara seen faux compte di déglu live yëpp di seetaan di ut ay preuve te loolu du wax na ñëpp jóg na ñëpp jóg ku mën a génnee vidéo waxi démb seen waxi tey yu nduroowut ak yëpp nañ ko jël teg ko ci table bi. Merci maa ngi leen di bàyyi.
Nuyu naa leen yéen ñëpp j'espère que.
Merci beaucoup Fatou.
Mbaa amul ko war a wax rek wala ma ñëw. Xaritu nuyu naa la.
Ma ñëw.
Yaa ngi ci jàmm.
Waa li ma maa ci jàmm li ma waxoon sànq ci suñu live rek. Rox bi ngeen di bañ a dégg par la force da ngeen koy dégg. Fi mu nekk nii nag li ngeen bëgg ñun duñ leen ko may xam nga ñii lan la ñu bëgg mu Rox bu mu toogati ci TikTok bi bu mu live ati mais loolu mënul nekk. Loolu bu ngeen ko bëggee tamit mënul nekk. Rox Sénégal moo ko bëgg àdduna àdduna moo ko bëgg loolu kenn mënu ci dara. Bu defee vidéo ñëpp bëgg ko mag ñi di ko seetaan xale yi di ko seetaan ñëpp di ko challenge loolu lan la ci waay mën nan leen waxante dëgg.
Mais yéen lii ngeen di def yëpp, li ngeen di manigance lii yëpp la pour lan? Pour daaneel ko. Mais kii Yàlla moo ko yëkkati, mënoo leen ci dara. Taal bu Yàlla taal, boo ci xawma lan lañ koy waxee, lan la ko olof di waxee, ngeen baal ma, sotti ci matt moo gën nga ne danga koy fay. Loolu mënta ne. Kii mënu leen ci moom lenn. Da ngeen di jëm leen, mais tous nag xoolal ñu ngi ci ginnaawam tey, muy neex muy naqari. Xoolal bu rayoon nit sax bëgg nañ. Barki Seydina Mouhamed, barki Serigne Touba, lu waaye lu ngeen jéem, lu ngeen jéem jéem jéem, ñu ngi ci ginnaawam te dinañ ko taxawu tey, taxawu ko suba, taxawu ko gannaaw suba rek. Sël amul leneen nag. Ku mën a taal sa live, taaral ba mu neex, soutenir ko, jàppale ko. Ndax defe naa ne tey jii lu ñu bëggoon mooy jël Rox. Tey jii bu ñu defee seen wax ji nii, lu ñu manigancé nii, bu ñu ko manigancé ba pare, ñëpp woon ginnaaw Rox. Mais loolu amul. Rox lii dafa am ñëpp gën, ñëpp ñëw taxawu ko. Tey bi ñu xëyee, ku nekk samp live am, ñëpp a samp seen live. Defe naa ne loolu rek sedd na xol, loolu rek sedd na xol. Barki Serigne Touba, mënu leen ci dara. Li ngeen bëgg mooy ngeen daaneel kii, mais du ngeen ko daaneel. Kii day gën a tàkk, day gën a tàkk jëppet. Mënu leen ci lenn nag. Képp ku koy waxal lu bon, képp ku koy waxal lu ñaaw, si sa kaw lay këpp, tôt ou tard sa kaw lay këpp. Bàyyi leen doomu jàmbur ji acharné wu ci kawam. Mais lan mooy seen problème? Man loolu laa mënul comprendre, lan mooy seen problème? Chaque jour yéen a ngi wax ci moom, tim Rox, mais tim bi bu leen méttee, mais wut leen seen tim, luy problème bi? Mais lan mooy problème bi? Bu dee tim bi moo leen métti, mais ngay wut seen tim. Bu dee Rox mi live ay nga xam ne bu taalee ñëppay fay, bu dee ay 10 000 personnes ñu koy seetaan, looloo leen métti. Mais loolu Yàlla la, da ngeen dem ngeen kalaame ko Yàlla.
Nii kenn new ko avocat wu ngi nii, kenn new ko kaay ñu jàppale la nii, ñoom ñëpp daw nañ. Ma lay wax ne tey la ñu gën a samp, tey la ñu gën a taxaw ci wetu Rox, tey la ñu gën a samp ci wetu Rox. Suñu nit nag nañ koy jàppalee, bu dee ñoo ngi koy jàppale ak jàppale ñu ko, su tuun nekku ci. Ñun ni ñuy jàppalee suñu nit nekkul ci TikTok bi la ñuy toog di ko wax, parce que yow sa vie yëpp TikTok la, yow lépp looy def TikTok la. Ñun nag meluñu ne yow, am nañ leneen lu ñuy def au delà de TikTok. Xamal li nga xam, nga toog lem say xuur ba mu baax, nga ne ci copp toog di wax, parce que wax moo la dese. Li nga bëgg nag doo ko am. Mooy lan? Rox bàyyi TikTok bi ak yow, yow góor jigéen bi, waaye du ko fi amee. Rox tey la gën a samp, te heure bu paree pour taal live dina taal live bu won ñu plafond bi ñuy tappate live bi di gën a neex, seen xol yi di gën a dagg. Loolu laa amoon pour wax la nag ñun ñu ngi fi ba léegi samp, puusuñu paasuñu, ñun apprenti jeeg ji ñu ngi nii toog. Waaw kay, merci.
Salaamaaleykum, ci loo leen nekk? Yéen a ci jàmm?
Te góor jigéen ñi du ci benn ah. Góor jigéen ñi
Ñu ci jàmm.
Bu amee ku bëgg a yéeg rek ngeen wax, man ma wàcc Dégg ngeen.
Xaritu ça va?
Waaw, d'accord, waaw.
Ça va, ñu ngi ne ñu ngi ci jàmm.
Dafa mel ni nag danga ma xaw a fàtte, parce que man dama raar woon. Su ma ñëwee damay toog di nekk ci panel bi, damay toog rek di tapoter, di déglu, di commentaire.
Ah.
Ci Rox bu njëkk ba la.
Dëgg la kay.
Man la Mia. Mia mi fi Jessica fal.
Ah, yow la Mia.
Man la.
Wax nga dëgg. Te nga dëkk fee Italie?
Non, man maa ngi Sénégal.
Ah, d'accord.
Mia doomu Tata Rokhaya. Te ñu yàggoon di Te mu laajaloon ma ne Partagé photo yi nekkoon ci groupe ba.
Waaw. Waaw, xam naa. Comprendre naa.
Tu te rappelles?
Si Waa, ci groupe bi, waa. Maa ngi koy rappelé.
Ok, merci beaucoup.
Waa ba.
Ok, kon ñun ca Rox bu yàgg bala ba mu taxawee ca Tour Eiffel ba jàpp ko nii ak may ak yërëm bu bula boobu noonu ñu koy wax Rox Pagal.
Si.
Ñun ca étape boobu la woon, ñu nag Rox benn tey. Musuma ndaw nag, musuma daay, mais dafay fekk ne soo nekkee ci benn famille boo xamante ne bi xamee wuñ leen TikTok, ñu bëgg la dugal ci yenn bagage yi, foog nga retiré wu toog. Mais xol bi Tata Rokhaya moo ci dee, ndax à chaque fois maa ngi ñëw panelam, maa ngi tapoter, maa ngi partagé, maa ngi commentaire. Depuis nag du mën a wax ne sax depuis xuloo ba, xuloo bu tàng bi fi amoon diggante moom Jessica, moom tey dafa fàtte fii la ko ñoom yaa saw tëggal. Looloo ngi mel ni barki démb Tata Rokhaya ñëw jël geer bi geeral ko ba mu saf sàpp. Naaru fii la am problème lépp mi yaa saw xaalis mu ketal ko. Loolu ñëpp yëg nañ ko ci TikTok bi wala déet? Tey moom moo war a àttana jël sale boulot bi di ko teg ci kawam. Waaye nag nañ xam ne nag Yàlla gis na lépp, barki Serigne Babacar Sy. Tey nag fu ma romb dugg fa, yéeg fa di wax, ñu ne apprenti jéeg ji.
Man yal naa yàgg doon apprenti jéeg, waaye apprenti jéeg bii de mësta ñaan Rokhaya Fall salaamaaleykum, bëgg te Yàlla tax, bëgg bu naturel, macha Allah, mësta am. Sant nag bu baax a baax a baax a baax, ndax tey jii nii lépp lu la waay di fexeel, billaahi su yegsee yal na oyof, ndax tey oyof na. Tey jii nii li mu bëggoon mooy ñu génne ko TikTok bi, waaye loolu mënta nekk, c'est impossible. Taal bu Yàlla taal, soo ci sottiwul mat bul ko fay, ndax doo ko mën a sax fay. Yàlla xam na loolu. Wax na nag 100 version, barki démb ak léegi wax na 100 version. Di xam nga waxkat dina làmb taatam ba wax ne bii du sama bos, moom looloo ko nar a dal. Yàlla na gëmmut nelawut, di ko ñaan nag ci barki Sëriñ Babacar Sy, yal na Yàlla leeral lépp. Rox su sël, rox su kese, moom kese la ñuy topp ci réew mi, topp ñu keneen. Ku ko bañ nag na nga dee, ndax ba ñu waxee ca waxu kii coach amoon ba ma duggee di wax ci live Rema tata Rema, dama leen a xamal carrément fii Rox moo fi nekk, moo geer geer gi. Man ca laa xamee ne ñu ngi ci suñu kaw. Mais nag xoola lii bi dil bi dafa desee leer, dafa salte. Moo tax soo amee ñaanu waajur, billaahi kenn du la mënal dara. Rokhaya Fall dafa am ñaanu waajur, te yal na ko ñaari waajuram taxaw, ndax am na yoo xamante ne bii soo ko mënee sax bul ko def. Gor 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 rek la mën a doon. Tuuma bu rëy bii, lu bon lii, lu salte lii, waaye tey lañ ko gën a bëgg. Pourtant panel yépp ku ñëw Rokhaya Fall ngay défendre, Rokhaya Fall ngay défendre, te défendre fi keneen, moom rek la ñuy défendre, samp rek Rox su kese. Kon léegi lan moo ko fi jar? Ñi la war a xamal xamal la, ñi la war a xamal xamal la. Et alors luy problème bi? Lan mooy problème bi? Ci lan lu ñàkk fayda lii, ay lii xuloo mbalit la, loo jot xëpp sa morom. Dañ doon xastante, xastante nañ, kii wax na lii, kii wax na lee, jeex na. Kon lan moo fi jar lii nii ñu def nii? Te di ñaanal nag rakkam jële nekk ca kaso bee, yal na ko fi Yàlla génn. Mbokk léegi sii nag yii la ñuy def ak yeneen, yii la ñuy def ak yeneen.
Leen dugg ci cadre mbokk bi ngir Yàlla, bu leen dugg, wax nañ ci liñ ci wax ba pare. Fu mu toll nii nañ ko soutenir rek, bu ñu wax ci cadre famille bi fu mu toll nii.
Baax na, je suis désolée, fekkeewu ma woon loolu moo tax.
Waaw, parce que famille bi ñun ñu xam gëm naa ne ñoom duñ def loolu.
Dëgg la.
Ñun ñu xam dëgg gëm naa ne duñ def loolu, kon nañ génn ci cadre famille.
Pompa noonu la, kon baax na. Sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal rek rakkam bi fi mu nekk, yal na ko fa Yàlla génne ci barke Serigne Babacar Sy. Taal live nag bu mu ko def, ndax patt bii nii jaaxal na leen. Xëy toute la journée Rokhaya Fall taalu live jaaxal na leen. Patt bii na boole patt ak organiser lu la patt mënta may ay wax jii nii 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 du la ko may. Na bàyyi tout tranquillement, toog croiser la ay baraawam di seetaan seetaane dàq ci ndaje. Apprenti jéeg yaa ngi nii toog samp, dinañ ko waxal incha Allah rek. Panel bu ma gis ñu teg ko fa, ñun danaa dugg wax. Nekk nañ ci jàmm, merci beaucoup xaritu.
Maa ngi leen di ziare di leen bëggee. Maa ngi leen di ziare di leen bëggee bu baax.
Merci waay Mrs. Ñu ngi nii am di.
Maa ngi lay bëggee bu baax yow. Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, di leen kontaane bu baax, di leen wax yéen ñu jara fargal ngeen, ndax nit ñu am ko nit ñu gore ngeen. Yal na leen Yàlla defal jàmm avant tout. Jula yéen ñëpp xam ne naa yéen ñëpp, parce que man live Rox dama ci jóg, man damaa bokk ci ñu ko bëgg te Yàlla rek tax. Rox nit ñee ko bëgg te Yàlla tax. Loolu ku ko bañ, ah, da ngay sonn rek, ndax Yàlla moom bu xambeb taalam nga ni dama koy fay, mu xambaat, nga ni dama koy fay, mu xambaat, nga bëgg koo fay, balaa xambaat da lay fay ba pare doo ko xambaat. Te loolu mooy dal. Wallaahi taalaahi, lii nii ngëneel lay doon. Xamal tax ngëneel lay doon, balaa yàgg dara di ngeen ci dégg loo xamante ni incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di ngeen xam ni jëf ju bon amul solo, te di ngeen xam ni yéen ñi jëf lii bu ngeen tëddee tey du ngeen nelaw, parce que li ngeen fi def dara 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 nekku ci loo xamante ni lu raisonnable la, lu nekk tey ci dëgg la. Lan la dañoo xeex benn nit, lan la nit ki kat tey da daan ànd ak ñun, àndatul ak ñun, aw na ci yoonam, Yàlla def na nit ñi bëgg nañ ko, nañ ko fi jële. Lan la man de diw moo tax mënatuma am bës, lan la man de diw moo tax nit ñi déglootut ma. Loolu Yàlla la, loolu ku mën a xare da nga koy kalaame Yàlla, barki alxuraanu karim. Loolu du Rokhaya de, loolu Yàlla la. Ñun ñii ci wax nii, man mi di wax ni musuma gis Rokhaya bët ak bët, musuñoo déggante sax téléphone man ak moom.
Te bëgg te ni ma ko bëggee noonu laa baree ay nit ñu ko bëgg fii ma nekk, sans compter feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Fu nekk ci àdduna bi nit ñu bëgg Rox mu ngi fa. Keneen tamit kay xëy na am na keneen ku leen bëgg, waaye lii dafa ñaaw, lii dafa salte. Te li ngeen def nii, barki Alxuraanul karim bu tedd bi nga xam ne Yàlla moo ko wàcce, ndam du ci am. Parce que waxuma la dara rek, gañ siri mi ngeen xamante ni tey yéen téye ngeen ko, kooku rek bu ngeen ko xamoon, wallahi taalaahi, kooku rek bu ñaanee Yàlla ci tooñ gi ko kii tooñ, barki nabil Moustapha laa lay giñe, Yàlla da koy nungul ñaanam. Man xam naa ko bu baax, nekk ay faal Roxu famille bi mu bokk ñoo baax, macha Allah. Te dégg naan famille, pourtant famille comme yéen a ngi naan sax famille, pourtant famille li ñu wax dafa gën a dafa neex sax, parce que dañoo gën a xamal nit ñi ne Rox ci famille bu baax la bokk, te Rox nit ku baax la. Billaahi wallaahi, waxuñu booy xool ci lu débordé bariwul, dañoo xamal nit ñi ni Rox ci famille bu baax la bokk te nit ku baax la. Effectivement Rox tey bu melee nii tey jii, doomu xaraam yii ñoo ko poussé, comprendre nga, ba tey xolam yi tàng, xolam nit ku ne nit nga, koo ni duma ko topp fa ngeen jëma soriwul. Nit ku ne tey nit nga, koo ni duma ko topp fa ngeen jëma soriwul. Benn nit nekk ci TikTok di manigancé, ah, di tëgg ay diil, di fay ay nit pour lan? Yàq nit. Bu ñu waxee nga soxor, ah, nekk hypocrite, nekk naa féq, ah, yaakaar ne tey mën ngaa fexe Rox mënoo leen koo effacé. Billaahi wallaahi du ngeen ko effacé. Loolu xolal du jàll. Na taal laay fam, na kaf nam daan kafe, nit ñi bëgg nañ ko te dañ koy bëgg ba ilaa yawmi diini, ñu nag moom ba àjjanay firdawsi. Billaahi wallaahi day doxal te kenn du ko laal, mënalu leen ko dara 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 dara. Xanaa da ngeen di jéem a jéem a jéem, bis bu ngeen sonnee nag, wallaahi taalaahi di ngeen ba. Te gis nga seen jéem bi, bis bu ngeen maytuwul nag, bis bu retourné, billaahi bis bu retourné, bu boobaa di ngeen xam ni lu bon amul njariñ. Ah, lii lan la? Rox dafa am ñaan, Rox dafa am ñaan, barki nabil Moustapha, billaahi wallaahi. Te daf ngeen du déglu ay Rox ay problème. Gis nga nit ku am leer, lu mu xol bu leer du ci ay jëfin wala ay waxin wala colin, ci doomu aadama la Yàlla wàcce ko. Gis nga xol bu leer bu nekk ci yow, loo wax day dugg ci xolu nit ñi. Loolu la Yàlla may Rox, xolam dafa leer, lu mu wax nit ñi mu neex nit ñi. Nga am sa xol bu lëndëm, loo wax du saf nit ñi, du neex nit ñi. Lan mooy problème bi? Pour lan? Lan mooy problème bi? Rox, man maa lay wax, man Amady, xam nga ma bu baax, man maa la wax naa la sa série bi ak sama jarbaat yooyu, nga nuyul ma leen, bégal ma leen bu baax a baax, nga génn nga nekk ca la nga nekkoon di def, di kaf, di reetaan, mel na nga meloon. Ñun loolu la ñu soxla te loolu lañ bëgg. Xoola nga nekk fi nag à vie TikTok bi, xoola da ngay dem ba doyal, bàyyi dem sa yoon, waaye du nit moo la fiy jële, du nit moo lay def yëpp pour nga jóge ci TikTok bi. Nit ñu tekkiwul dara, yow gang goo xamante ni Sénégal ñëpp a leen classé, teg leen ne leen ay doomi xaraam yoo xam ne tekkiwul dara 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 dara. Di ngeen a yaakaar mën ngeen a jële kii ci TikTok. Ngeen baal ma, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Amdy, yaa ngi ci jàmm.
Salaamaaleykum.
Waaw, maam la.
Bi noo leen def?
Waaw.
Maa ngi leen
ñu ngi ci jàmm.
Ça va, noo leen def?
Ça va. Ñu ngi ci jàmm.
En tout cas ñu ngi masawu Rox ñun ñëpp ci nouvelle bu métti biñ dégg nii. En tout cas ñëpp a ngi koy soutenir, di ko masawu bu baax a baax, di ko ñaanal tamit rakkam bi fi mu nekk mu génn ci jàmm ak salaam, di ko ñaanal tamit moom tamit jàmm ak salaam rek, incha Allah léppay baax. En tout cas ñun ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko soutenir saay su ne, bëgguñu dara lu ko metti. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gën ko may courage ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Coow bu nekk jaar na fi, mais en tout cas lii moom day passé ci jàmm ak salaam. Jàmm rek dañ koy ñaanal te ñaam rek lay am incha Allah. Ñu ko ñu ñaanal bu baax a baax.
Dëgg la de maam wax merci beaucoup bilaay. Yàlla baax na.
Na ko Yàlla sàmm daal, sàmmal ko njabootam.
Amiin leen ma. Kaay.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Fay nañ la.
Ñu leen jox seen wàccuwaay. Di leen masawu, di masawu Rox bi dal ko dal suñu kaw ñun ñëpp. Ñu ngi koy naqaru nag, mais mbégte la ak yokkute. Ñi nga xamante ne ni ñoo nekk def mbir mi depuis bañ commencé yàq ba léegi dara yàquwul, ñu war a bàyyi. Yàlla moom suy defar day mel ni kuy yàq, te ñoom depuis ba ñuy yàq ba léegi Dara yàquwul. Te suñu boroom ku mu teg nattu rek xamal ne bëgg na la. Te Roxu Yàlla def ci moom xol bu set, ñun ñi ñëpp xol bu set lañ ko toppee. Ñi nekk ci ginnaawam di ko wax lu ñaaw wala di ko ko def, duñ ci am ndam mukk ba ilaa yow mi diin, ndax lañu bëggoon ci mbir mi ba tey amuñu ko nag. Moo tax seen xol yi ñu ngi tàng, paneer bu nekk ñu ngi fay yéeg, bu ñu live fee tey bu subaa ñu live, wax yi di wute. Moo tax ñii nekk fii muy julaa keneen ak keneen, da ngeen di jël seen temps di leen déglu, di déglu yépp di téye, parce que bu ñu waxee tey lii, bu subaa dañuy waxaat leneen. Depuis ba ñuy live ba léegi wax yi du bokk, mais loolu Yàlla mooy leeral, te Yàlla dina leeral lépp. Li ma ci gën a métti nag, li ma jooyloo démb mooy gañ siri muñ ci tooñ, te ku ko xool xam ne nit ku baax la, danga koy xool rek xam ne nit ku baax la, ñu ko xam ñépp ne diw mi nit ku baax la. Ñoom ñi ko takkal nag, ñoom ñoo ko setalaat. Démb li ma waxoon rek ci ay mbokkam, bëgguma sax ñu sori ci, mais mbokk ndeye koy jur, mbokk ndeye koy jur. Fii ku fi nekk rek, muy man muy keneen ak keneen, amal nga ak say mbokk problème ba dangaa mujjee resté toog sa coin. Ku nga bokk ndey ak baay du toog mukk di yàq Rox, ndax Rox ku ko xool xam ne amul xolu iñaan ci doomi aadama. Li tax amul xolu iñaan, ñim joteel, bugguma tudd ñaari nit ñoo xam ne ba mu ngi nii baal na leen di nekk ak ñoom ci jàmm, tam man mi mënuma leen abonné wu ma sax ci ñoom, abonné wu ma sax ci ñoom, parce que mënumaa digérer ñaar ñooñu, ndax liñ ko daan taf di ko saaga, billaahi wallahi, liñ ko daan taf di ko saaga mooy no stress ak keneen ki aada, mënuma leen a supporter, te Rox baal na leen, mais nit ñi yemuñu. Loolu mooy wane ne xol yemuñu. Moo tax ñii nag dañoo teg seen dil bi nag, wallahi dina këpp seen kaw, dina këpp seen kaw de, digg bëccëg ndar kàmm. Ñoom ñoo ko takkal nag démb, ñoom ñoo ko setalaat, parce que munoo ñëw nga bëgg koo yàq, nga ne yow mbokkam nga, da nga ko bëgg a yàq, mais fekk yow da nga ko setal, da nga ko setal te xamoon ne yow setoo, da nga koo setal. Man nag lu ma koy ñaan, bu bëggee taal na taal, parce que loolu la ñu bëgg, génnee ko TikTok bi la ñu bëgg, parce que ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Waaw, na dem toog, jigéen lu muy def ci TikTok, mais jigéen ñii di wax ci moom di ko yàq, fan lañ nekk? Nekkuñu ci TikTok bi, ci TikTok bi la ñu nekk. Te Rox moo leen ëpp njëriñ foofu ci TikTok bi, ndax même bu dee benn nit sax, Rox defal na ko nit. Am na ku nekk Petit Mbaaw, Rox moo tax mu jug fu mu nekk dem di liggéey jamono ji, di jaay ay géej ak ñoom seen. Da koy wax mu ne Rox moo tax may def loolu. Ci lan? Ci lim daan wax am jëkkër bu mu tax nga feñaak nga tëdd, wallahi lazim. Te boobu rek moo feeñ, keneen ak keneen mun na génn wax loolu. Kon kooku même bu dee benn fan sax defar na ci doomi aadama, te loolu Yàlla daf ko koy fay. Même bu dee benn fan sax seddal na ci xolu ndeyam, te loolu Yàlla da ko koy fay. Ñooñu di wax waxi koñat kañot nag, bu ma sañoon magu Rox ci boppam, du ma wax waxu Rox de, taawu Rox ci boppam, bu Rox taalee na dem wax leen carrément soxlawuñu kañot, parce que loolu yëpp bugg toroxal Rox la. Yàlla bindul ku dul dee de, waaye bind na ku dul torox, te Rox du torox ba ilaa yawmi diin, ndax même bu dee benn fan seddal na ko xolu ndeyam. Nit ku franc la, mënoon na ñëw ci TikTok bi di jaay affaire ne lii laa mel, mais Rox foo ko waxee mu ne la sombi laay lekk, foo ko waxee mu ne la du ma def sàmba àllaar, du ma defal lii bàyyi sama njaboot, foo ko fekk njaboot lay xalaat. Mais kooku nit daf ko mën a gën, nit mënu koo gën. Mais yow dañ laa fat, sa jabar fat la, nga jugee dëkk ak dëkk, musoo ne sama mag bii maa ko yóbbu, wala sama doom bii maa ko yóbbu, wala sama jabar bii maa ko yóbbu, nga toog foofu noonu chaque guddi ngay live ba fajar, sa jabar bi nga nekk sax mënu la jëriñoo. Léegi koo xamante ni nii au moins moom jël na passeportu magam, yóbbu na magam France, jëlaat na passeportu rakkam ne day yóbbu rakkam Espagne, mais loolu da nga ko war a nag naan dafa sax nangu passeport. Mais léegi après fii ñun ñëpp ay am ak problème suñuy mag, am ak sama problème, sama mag moo bokk ndey ak baay, te tey su ma soxlaa wala ma soxla ko dama koy wax ko sama soxla. Sénégal la ñu nekk, ñi fi nekk nag naan di jàpp gémmiñ naan ay nit bu baaxee ndax mbokk yaa ko wax, loolu mbokk yu njëkk ya la, mais du mbokk yii.
Man de Roxe, man mii tey, man sama mbokk jullit mooy sama mbokk. Sama mbokk bi nga xam ne su ma soxlaa, su méttee mu ñëw taxaw ma, koo koy sama mbokk. Mais yow ki daan yow nga ne yow da nga bàyyi nit ki parce que lan moom moo tax ñuy taf sa bàjjan wala moo tax ñuy taf sa tante, mais ku doon taf sa tante foofu nga dem yéeg nga ne danga koy yàq foofu noonu. Nañu cohérent tuuti ci li ñuy def te lii des ci xeex bi ñu ànd ko ak xel. Ñoom ñu ko takkal wallaahi ñoo koy setalaat. Borom mbaxuur yi moom tànk Rox suuluñu ko wallaahi du ko bàyyi ba ilaa yow mi diin. Boo xoolee baxuur ba mu ñëwee moom moo xeex a xeex ba ne doo baxuur loolu ku bon mënut a weesu loolu. Koo xam ne mënut a lekk sa wërsëg, yow mënoo lekk wërsëgam, waa baxuur ñëw nga ne dee du fi am loolu monte mun man jour boobu noonu dama mer a mer fi ma toog ba xaw kii nii doon dëbb doomu jàmbur yi. Li tax ñoom du ñu wax ci dëbb yi loolu nit ku baax dina ko def. Nit ku baax di nga tim ay doomu jàmbur nga ne leen di, mais kooku keneen ku dul moom it bu nekkoon yow ni ngay réagir waxu ci, da cee wax lu mu ci wax ah kaf ci foo après ñu dem jàll ci leneen. Ah nañuy àtte dëgg. Ñoom ñi nekk ci TikTok bi yépp Rox du seen nawle. Rox ñëwuñ jàppuñ ko ne ko kaay yaa wax lii sa la motif a ngi fii, te ñoom ñëpp am nañ mërs. Kii bu trompé wul jëkkëram rek kii mi ngi violé, mais yow kooku di nga nawloo ak Rox. Rox du seen nawle ndax saa yu xëyee mu ngi dem liggéeyi, su ñëwee wéttali ñu ñun jaamu Yàlla yi bu ñu jullee di ko ñaanal. Te wallaahi na xam ne fu ñu toll man de maa ngi koy ñaanal. Te kii fee mu ne wallaahi Yàlla mi ko fa dugal dina ko fa génne ci jàmm ak salaam, te lépp dina leer, te gàcce gu rëy dina ci am. Ñoom nag nee na dañuy jubilé, waaye kuy jubilé ci deewu yaayu jàmbur moom soo jubilé ci tëjum kaso du metti kenn wala du bett kenn. Moom dafa julli woon ñaari rakk, mu ne dafa bëgg Yàlla àtte ji. Léegi moom li tax muy def àtte boppam, moom dafa dangaa julli ñaari rakk, toogal nga bàyyi nit ki maandu ci moom. Mais nga julli sa ñaari rakk ba pare teg say scénario bëgg a wax ne Yàlla àtte na leen. Déedéet, Yàlla du dóoral kenn noonam. Yàlla bu doon dóoral kenn noonam du seetaan yonent bi ñu dóor ko ba deretam wal te ay mbokkam a ko def, ay waa kër nijaayam a ko def. Kon Yàlla du dóoral kenn noonam. Lépp lu ñuy lijjanti nag fii lay leeree. Loolu bu yeboo ñu xam ko, bàmmeel dafa xat, ñetti fan yi bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex defal. Rox nag daf leen raw ci A, raw leen ci B. Te tim bii ñuy bañ a dégg far laa fosu di leen ko dégg ndax day gën a yokk. Man dama daan topp Rox, musuma yéeg ci ay panel di wax déedéet. Man damay toog di ko tapoteel, di ko tapoteel, di ko partageel. Mais jamono ji ñoom dañoo dem a dem a dem ba puus nit ñi ñu musuta yéeg ci panel yi ñoo yéeg ci panel yi léegi ngir seen bonte, ngir seen iñaanante, ku ci nekk di ñëw di wax lu la leerut. Te démb fekk ñu fi, démb fekk ñu fi, du ñu woon yéeg ci panel de, mais démb lépp fii la ñu fekk. Ba ñuy jubilé naan am nañu ndam parce que yaayam génn na àdduna. Xanaa dee dafa jomb kenn. Fii ku fi suulu sa ndey rek suul nga fi sa baay, ku fi suulu sa baay rek suul nga fi sa maam wala sa rakk bu jigéen, sa mag bu jigéen. Kon dee dafa jomb kenn, jombul kenn. Rox bu mu ragal, bu mu tiit, bu mu xof, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Bandira bi nag nee na ñun tim Rox yi dañoo daw Rox. Lu ñuy defar Rox duñ ko def ci kaw tim, ci kaw panel, parce que moom loolu la xam. Di woote kaay leen kañot, moom moo soxla kañot. Rox soxlawu tarfatal ay ni doomi aadama, dërëmu doomu aadama soxlawu ko. Bu soxla woon avocat, ay timam dinañ ko jàppale, jox ko ay avocat. Loolu jomb ko de. Loolu bu yebu moom moo soxla kañot. Kañot boobu na ko kañatal jabaram wala mu kañatal ko boppam moom. Nañu may jàmm. Góor day def yëfi góor, dangay nekk góor mbaa nga nekk jigéen rek, mais jigéen góor moom mënoo koo nekk. Rox nag mooy dagg seen xol yi, bu ñuy wax ci moom sax seen bët yaa ngi xonk. Baxuur buy wax ci Rox rek da ngay xam ne carrément kii en la amee Rox. Mais man nit ki su ma ko bàyyee sa TikTok sax duma ko romb, dama lay bloqué. Ñun ñëpp ku nekk am nga ak nit problème, sa xarit, mais danga koy mujj bloqué parce que bëggatoo koo gis. Mais yow nit ki nan ngay wax ne danga ko ba suy live yaa ngi toog nga ne ko soo yéegee beneen live di fa waxtaan waxi boppam sax yaa ngi fa di wax ay waxam, ay parolam sax yaa ko gën a jàpp. Léeg-léeg day wax ay wax yoo xam ne man affaire bi dafa may mujj def ay ree. Ma ne kii wax yi xam ne waxu Rox la yàgg na, moom loolu da koo jàpp ci bopp bi. Kii dafa mujj obsédé wu.
Parce que lii du jàmm, lii du jàmm, du salaam. Mais nag nañu may seen bopp jàmm. Maa ngi jéggalu nag parce que man sama xol bi dafa jeex, wallahi lazim. Tey yow tey lekk sax mënuma ko def ndax xol bu jeex. Téye doomu jàmbur bi ne tant que deewul duñu bàyyi. Tey Rox bu génnoon TikTok bi sax du tax ñu bàyyi Rox. Rox bu génnoon TikTok bi bàyyi lañ ko nii, wallahi du tax ñu bàyyi ko, ndax tant que jëluñu Rox rek ne ko ne dañ koy suul si suuf du ñu bàyyi. Waaye nag nañu xam nit ki xamal li ngay def rek, mais bul xam lañ lay ñëwaat ca yow. Nit ki nag boo xamul na ko ndeyam juree, boo ko rombee rek ne ko wala nga koy laalee bant bu gudd.
Dëgg la.
Yàlla nag moo leen di weer te dineen weeru digg ba ca ndar kàmm. Maa ngi jéggalu nag. Wax gudd na trop, maa ngi jéggalu.
Bilaay amiin. Soxna si, waaw, soxna si.
Na ngeen def. Na ngeen def.
Xool soxna si Woon nañ ko moom mi bëggoon a wax ñooy fi yaay faal.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Ziar naa leen.
Ñu ngi
Xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg? Ngeen delloo xel ci Yàlla muy benn. Gis nga Rox, ñoom dañoo gëmul Yàlla, mais suñ gëmoon Yàlla dëgg, gis nga Yàlla mooy xar xolu doomu aadama bi dugal ci nit.
Dëgg la de.
Mën na jéem pexe bu ne, mën nañ koo jéem, suñu borom moo ko téyel boppam. Mais jàpp nañ ne fiñ toll nii ñoom dañoo am ndam. Déedéet, amuñu ndam, ndax fii Sénégal ñi bëgg Rox sax Rox xamu leen. Billaay, man sama profil Sama profil WhatsApp ima kii am laa ci def, image am laa ci def.
Bilaay dëgg la.
Samay doom dañ ma naan: "Waaye yaay, lan moo tax juróo def ñu image?" Man leen kii dama ko bëgg te Yàlla tax. Kon xam nga loolu mbiru suñu borom la. Ab noon nag, ab noon du bàyyi, ndax li tax du bàyyi mooy man ni ma gis, ni ma dégloo mbir mi sànq rek, maa ngi déglu kii no stress, ni ma dégloo mbir mi, xam nga ñoom lan moo leen dal ci Rox? Ñoom seen mbëggeel ci Rox moo jeexul, diggante ba tas. Léegi ñu ne ko doo ànd ak ñun, waaye yow doo dem. Parce que xam nga fa may waxee. Dañ ne ko ñoom dañ koo bëgg, olof laa la làkk de, dañ koo bëgg. Léegi diggante ba jeex, ñoom ñu ne ko yow ñun suñ bëggee jeexul ci yow, waaye yow doo dem bàyyi ñu. Loolu moo fa nekk, te billaahi wallaahi taalaahi loolu moo fa nekk. Te gis nga ndaw si porte plainte bi nii dugal ko nii, même yoon bu joxee dëgg, yoon bu ko joxee dëgg, xaw ma lu yoon di joxe nag parce que du ma ci sori, mais yoon bu ko joxee dëgg, bépp ndàmpaay bu ko yoon jox mu leer ko ne lii du dëgg, lu mu ci lekk safara lay doon. Bindal denc, maa la wax loolu, parce que Yàlla kese fi nekk. Parce que ñoom jubilé bi ñuy def nii, ñoom amul lu ñuy jubilé, parce que Rox amul gàcce, Rox kenn tëju ko, Rox ma nga Allemagne, Rox mënuñ koo jële Allemagne andi ko Sénégal. Rox mën na leen ci guerre bu ne. Léegi nag dem nañoo dem dem ba xam ni kii mënuluñ ko dara, dañ naan nañ ko fexeel rek, kese lañ ci mën. Mbokk yi nag moom nit sam noon mën na jëli for jigéen ci àll ba dugal ko ci live na bokkam lool, kooku moom ku nekk ko mën. Ndax ki nga xam ne yow weeru koor dafa jot, nit ñi di jaamu Yàlla di naafile, yow nga nekk ci live fanaan ci ba nit ñi bu ñu xëy di liggéeyi fekk la ngay live, nit kooku est-ce que sell na? Yow kooku waroo ko nawloo. Parce que man bu ma kilifa yi ma daan gis ñu ko daan seetaan ñëpp sax dañ koo bàyyi, parce que lu ñaaw li muy génne ci gémmiñam dafa ne TikTok mooy àddina, TikTok du àddina, jaamu Yàlla dafa am à part. Mais yow nga jël di ay niiwu yaay jàmbur, niiwu baay jàmbur, nekk mag, nekk góor wala yor njaboot, yow nga naan da ngay joxe. Man bu ma ko gisee muy, bu ma ko rombee ci TikTok ñu dagg ko muy joxe bon exemple, billaahi du ma bëgg lu dul rek fekk ko fa mu nekk, parce que daraay Yàlla newul ci moom. Te Rox naa leen xamal leen dana seen xel dal, Yàlla moo ko téel boppam, ku mu neex mu naqari moo fi nekk. Ku mu gis nga histoire bi da fii Sénégal dafa mel ni du dara ci ñoom, parce que da leen a mën ci tous les côtés, amul benn côté boo xam ne moom mënu leen ci. Kon na lekk na naan na live nam daan live fee, kenn merewu ko. Yëf yi nag dafa nekk ci justice, moo tax fi ñu toll nii lu ci waay di wax rek contrôle en say wax, mais na jàpp ne Yàlla moo ko taal, kenn mënu ci dara. Ku bëgg Yàlla taal la da ngay dem ca Yàlla kalaame kook sa bopp. Fii Yàlla mooy joxe, mooy xar xol dugal ci nit ñi, comme ni ñu bëggee Ousmane Sonko, ñun noonu lañ ko bëggee. Fii Sénégal ay nit ñi seen profil moom lañ ci def, moo ñu neex moo ñu saf, ku mu neex nag ak ku mu naqari demal wax ko Yàlla suñu borom. Man noonu laa gisee kaa bi, mais bu leen ci sori sax, li mbiru suñu borom la. Kaso mooy lan? Kaso ku nekk jaar na ci, yonent bi sax tëjoon nañ ko kaso. Kaso du gàcce.
Ñiy jibile ñoom dañoo gëmul Yàlla, parce que buñ gëmoon Yàlla dinañ xoolee beneen côté, du naan dañuy jibile parce que tëj nañ rakku Rox kaso. Kaso dafa jomm kenn du Sonko ni dugg kaso génn nekk président, fal en fal président. Keneen ak keneen mi ngi dugg kaso génn nekk leneen. Kaso du ñii daal. Xoolal ay, gis nga nit ku setul di ngeen leen di tegee nii. Setuñu, ku setul na danga koy tegee nee te xam ni kii Yàlla moo ko téel boppam. Ñoom mënuñoo fexe ba Rox du nekk suñu xol bii, mënuñu ci dara parce que du mën na leen ci xeex, ci wax, ci xasante ba ñu daanu kat appi. Léegi nag amuñ benn pexe lu dul naan nañ ko fexeel. Nañu ñoom nañu delloo seen xel ci Yàlla. Lii mbiru àddina la, nañu delloo seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla moo fi nekk. Gis nga lii, ëllëg boo demee suñu borom dina la laaj noo nekkee woon ci kaw suuf, noo nekkoon ci kaw suuf. Suñu borom dina ko laaj doomu aadama bu nekk de. War nañoo delloo seen xel ci Yàlla de. Paa yi nga xam ne nag ñoom dañoo def lu kenn mës a def, taxaw saaga président, moo ko fi njëkk a def ci kaw suuf, saaga fi premier ministre. Barki démb boo njaay def saaga suñ premier ministre bii, kon kooku du référence. Ki saaga premier ministre barki démb boo njaay ñëpp di dégg, man kooku def ma ko référence. Kooku day référence su kenn. Kooku yow sa doom histoire da koy bind. Bu bis bu fi nekkee mag, ay doom nekk fi mag, lu ñuy wax seen baay, kii seen baay moo fi sulli ay néew, moo fi saaga ay kilifa, moo fi def lu ne. Kooku Rox nawloowu ko sax, ndax déjà rek yow nga nekk góor nga war a dem ci góor ñi di defanteeg ñoom, di defanteeg ay jigéen, kooku nuñ ko mën a tuddee? Rox na xelam dal, billaay wallaay, ñu ngi koy ñaanal na xelam dal. Maa ngi jéggal nag bu dee gudd na wala gàtt na, maa ngi jéggal bu baax a baax. Jërëjëf.
Amiin waaye soxna si ñëwal.
Merci beaucoup.
Sànq maa ngi la doon wax pour nga ñëwaat, mais danga amoon appel foog naa.
Ok.
Yaay Fall, merci beaucoup, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi jéggalu kay, dama amoon appel. Ni ngeen def?
Ok. Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar.
Ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm. Ñu delloo ziar.
Man de wax dëgg Yàlla mëneewu ma sax yii nii,
Tapote leen waay, s'il vous plaît.
man moom duma sax yéeg vraiment, mais tey moom dama ne mënul ñàkk, donc dama bëggoon yéeg pour apporter mon soutien. Mais man moom Rox vraiment magum jëmm la, duma ko conseiller, duma ko wax lii, duma ko wax lee, parce que xam na li muy def. Lii tamit buñ koy def moom lañ koy def, lii metti lu ci ëpp moom moo koy yëg, waaw.
Si si.
Donc li ñuy def tamit di ko conseiller wala di ko ak lu mu munti doon, du nekk du fii lañ koy waxee daal. Donc c'était juste pour apporter mon soutien et puis di leen wax na leen na seen xel dal. Pour noon yi déglu nag, noon yi nekk di dégg, ma bëgg ngeen déglu bu baax, parce que dara dafa am, tu sais, la noblesse si deret, si deret la. Temps yu njëkk ya, ñi nga xam ne ñoo doon nekk ay buur, ñooñu ba tey deret boobu mu ngi daw ci seen yaram. Ay xol yu set lañu am te ay nit njaay lañ, duñu minimiser nit, duñu tooñ, waaye ay boo leen tooñee. Donc yéen noon yi nekk fii di déglu, au cas où yéen a ngi déglu, yéen ñi nga xam ne yéenay sëtu jaam yooyu daan jaay seen mbokk yi, di jaay seen kii yeeg yooyu, di def yëfu jaam yi, nous sommes pas pareils. Rox ay nit njaay ko topp, ay borom xol yu set. Saaga yeeg yi yëpp vraiment ñun ñoo leen ko dàq, mais dama gis ne amul njëriñ. Voilà, donc ñu ngi koy ñaanal moom Gagne Siri, Yàlla teggil ko natt bi incha allahu rabbi. Man nag duma jooy, sama xol metti na torop, mais duma jooy. Keroog bu suñu borom leeralee, bu boobaa lay jooy jooyu bànneex, mais instant yi moom maa ngi ni taxaw. Ay gaynde lañu, gaynde du jur mbuus, te Rox gaynde la, gaynde gu mag la nag. Te suñu borom bu lay defaral day mel ni ku yàq. Tailleur bi buy ñëw day dagg ba pare. Man daal loolu laa bëggoon a wax, di wax ñëpp nañ dalal seen xel que ne on est là, on ne bouge pas yotaa nag. Voilà, merci beaucoup à vous, maa ngi jéggalu.
Merci soxna si. Li nga wax yépp dëgg la. Ma ne ko ci li nga wax yépp dëgg la. Ku ci topp?
Xaritu.
Waa.
Pour ñoom ñii ndeysaan foog ne Yàlla fële lay àttee, Yàlla fi lay àttee. Gis nga moment bi ñu nekk nii, ci kàttan Yàlla ak mbaaxam mënatul xaar pour suba, parce que xamuñu lan mooy xew fële.
Incha allah soobe Yàlla.
Yàlla dafa marché injustice bi xale yi di defante, mu ne moom mooy trancher boppam, te dañu nekk ci ère boobu. Imaginez yow nga nekkoon ak nit bi, Comme xam nga li ma la wax, yow sa vie mu tracé la ko, mais moment bi ngay sonn buggoo ki ko fekke woon, xam nga daf leen mës a wan dignité nag. Rox xaritu Rox da leen mës a wan dignité, da leen mës a wan dignité, musul manquel boppam, ñaanul ñu xamal ko, ñii solal na leen greffage, ñii am nañ situation mu ketal leen. Elle a toujours été digne. Dignité boobu nag, soo amee ay nit ñoo xamante ne abaluñu la yëre, mayuñu la greffage, amoo problème, ñu ñaanal la, xewoo ñu cotiser jëndal la jaaru baaraam. Ñun ñiy cotiser woon, Yàlla bu mu ko jig ci àddina.
Amiin.
Parce que dafa ñaaw koo xamante ne elle vous a toujours épaulé. Yow da nga daan toog sa live nga mel ni feebar, mu ñëw macha Allah animé la ba sa live jokk, nga dem ba mu lay déranger, mu commencé la voler la vedette, nga mu lay déranger normal, mu dem nga ne du am jàmm. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg rek.
Doy na waar de.
Dafa normalul. Yow koo xamante ne da ngeen nekkoon, nga dem ba carrément.
S'il vous plaît, live bi daa mel ni day jékki-jékki di tag.
Ah, imaginez ngeen nekkoon, nga dem ba carrément sentiratoo kii bàyyi la ak sa plateau dem yoonam. Yow moment boobu nga samp sa bopp, Yàlla may la yoon bi nga bëggoon, parce que lu ne tëgg nga ko ci TikTok bi pour succès, Yàlla defal la succès, te ba léegi yow mënoo savourer sa succès. Kii demandé wul succès, Yàlla may ko succès. Gis nga la vie, gis nga Yàlla ni mu mënee tranché. Yow def nga lu nekk pour am succès, jënd nga ku nekk pour am succès. Kii jëndul kenn, woowul kenn, ñaanul kenn, ñëwul si kenn nag invité ma, amul. Nga war a xam ne kii Yàlla moo ko teewal boppam. Kañ la nit di accepter? Jalousie moo gën a bon loo gis ci àddina. Jalousie mortelle boo xamante ne yow say défaite, nit ki dafa présent woon, donc actuellement am nga, tu veux coûte que coûte éliminer la personne. Au nom de quoi? Pour lan loolu? Yow ba ngay sonn, nit ki daf ko fekkee te duggul si sa gaam benn yoon nag. Attaque yépp da ngeen wax mu riposte, amul benn moment boo xamante ne dafa génne uniquement pour wax ak yéen, amul. Trop c'est trop nag, xaritu, nañ waxante dëgg, trop c'est trop. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa flagrant.
Trop c'est trop de.
Dafa flagrant.
Keneen ki Fii la génn taxaw ci digg TikTok bi, dama lay jamate ba deret bi génn.
Balu bopp lu nekk.
Sori noonu waa door la balu bopp oto tël la.
Bu tant que gisuma loolu duma am jàmm. Imagine loolu.
Duma am jàmm.
Yow nga wax que à vive voix, te vidéo yaa ngi fi. Yow nga nekk carrément tant que dóoruma la balu bopp duma am jàmm. Bu ànd ak saaga nag, boole si saaga, kenn waxul loolu. Ñu xam ne géemu TikTok la, amul problème. Yow Yàlla may la succès bi nga bëggoon, tu as toujours rêvé d'être millionnaire ou milliardaire anyway. Yëfi àddina la.
Comprendre ku ne jur nga doom, ku ne xam nga li ci jur doom. Li ñuy def yëpp ngeen di ko manigancé, ëllëg si biir bu ñu leen ko fay bu ëllëgee dinañ leen ko fay ci seen njaboot bi. Te lii ma leen wax nii bu baax a baax a baax, kii enregistré nag, enregistré bu baax a baax a baax nga denc ko. Te boo mënee porter plainte ci li ma la wax, nga dem defi ko. Lii laa amoon ci lu ma leen di wax. Ndam moom doo leen ko am mukk, barke Seydina Muhammad. Ndam doo leen ko masa am.
Waaye pochette la dama doon wax pochette loo demee pochette.
Lu si mënti am Amazon, lu ci mënti am, su dee mystique la, su dul mystique, en tout cas Dieu est au contrôle. Lu si mënti am, parce que nga ànd ak mystique, kii ànd ak Yàlla, y a une grande différence. Lu ci mënti am, soit yaa ngi si live bi wala nekkoo si live bi, anyway, mais Yàlla il est au contrôle. Te bu fekkente ne da nga yaakaar si maamën pour yàq doomu jàmbur, tu te fous le doigt dans l'œil. Yàlla moo fi ne, te Yàlla moo téye Rox, te Yàlla moo ubbi xolu nit ñi dugal ci Rox. Donc loolu incha Allah si kàttanu Yàlla ba ici repose la, mënoo ci dara.
Te dañuy ñaan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ngeen soccoo pour reetaan ko wala gàllankoor ko wala indil ko ay jafe-jafe, suba wala gannaaw suba Yàlla ngeen am gàcce boo xamante ne du ngeen ko antal ci àddina, parce que baaxul. Yow Yàlla tracé nga ne déedéet du fi am. Non, loolu day jeex. Ère bi ñu nekk nii, bu yóbboo kuy jub jubalal. Koo xamante ne daf la leer ne li ngay def dara du ci dëgg, xoolaatal sa bopp te xam ne Yàlla du mës a ànd ci loolu. Bu dee tam si mystique nga ko yaakaar pour def nit lu bon, nga foog ne di nga am gain de cause, tu te fous le doigt dans l'œil. Amazon yeggaleen ma tëj sama micro.
Am na benn page patriote bu ma duggoon, maa ngi ko fay wax. Ñun patriotes yi tamit dofuñu, xam nañ ni lii daa am leneen lu ci laale, parce que fu Awoush Kitty nekk, Rox su nekk fa, non Awoush Kitty nekk, Kaliphone Sall nekk fa, waa apériste yi nekk fa, Maïva TV nga xam ne apériste la nekk fa, mooy am na beneen loxo bu ci dugg, mooy ñu ngi xeexee Rox parce que Rox tam li mu nekk patriote te même bu amul carte membre Sonko la bëgg, loolu tam dugg na si parce que.
Non, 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 Amazon kay ma wax la foofu, xoolal foofu dafay nekk point yoo xamante ne bu ñu fa dugg, parce que Rox wax na ko à vive voix, nee na moom politiqueul, amul carte, voté wul, am na droit bëgg ki mu bëgg, kenn mënu si dara, du dëgg. Moom elle a opté ne moom dafa bëgg Sonko te Yàlla kese tax. Donc foofu noonu.
Non, mais dama fay laal rek, damay brosse dem. Ñi ko songu laay wax man, si ñi ko songu laay wax. Tey su ma génnoon gis ñaari nit ay groupe di xeex, ma tourné gis Awoush Kitty, gis Kaliphone, ma dem groupe B parce que ñii baaxuñu. Wane nañu seen bopp Sénégal, ñëpp xam ne ñii baaxuñu. Foofu laay waxee ay Nabou Dash, Awoush Kitty, Kaliphone Sall du ñu ay nit yu baax. Ñun ragal lu ñuy wax, ñoom dégg nañ xam nañ.
Wuy leen ma, wuy leen ma Amazon.
Léegi foofu laay waxee quoi, léegi damay bàyyi foofu sax, waaw.
Xoola, wuy leen ma, débat bi su ma sañoon sax xoola duñ ko centraliser ci ñooñu. Xoola ñooñu duñ dara, ay vaurien lañ. Buñ ko jël di ko indi affaire de Sonko, Macky yooyu noonu, non non.
Non, mais ñi teg dil bi laay wax, si ñi teg dil bi laay wax. Léegi damay jóge foofu sax.
Non, xoola, waaw, nañ jóge foofu, nañ bàyyi xool ñun nañ focus, waaw Xoola nañ focus, non non, xoolal nañ focus rek si Rox, ñu wax Rox lu baax liñ ko xamal, xam nga, gën koo encouragé.
Léegi nañ jóge foofu, léegi nañ ñëw ci complot bi.
Mais xoolal ñeneen leen bàyyi.
Non, Rox moom Rox moom ñëpp xam nañ Rox man depuis 2018 laa commencé suivre.
Waaw, nañ focus si loolu rek.
Sama jabar moo doon teg Rox. Après fin bi noonu laa demee ba commencé di déglu Rox. Man daan mën sax déglu Rox, mais sama jabar moo doon déglu Rox chaque jour, chaque jour mu koy suivre ay depuis 2018, xaw ma yàgg na. Après noonu laa demee ba affaire yi di egsi fii. Mais injustice daal laa xam ne biir Sénégal dañ koy xeex ak nag fu mu mënti doon ak fu mu mënti doon. Doo dem di tuumal doomu nit koo xam ne nekk fa nekkaanu fa, ñu jàpp ko yóbbu. Clameur publique mooy tey koñ sàcc bu sàccoon di daw, mais nit ñi danañ ko yuuxu sàccee. Yow quatre personnes ñëw sa kër def li ñuy def, tëj bunt bi daw, kenn yuuxuwu leen, kenn defu leen dara. HLM Grand Médine wala HLM wala Grand Yoff à 18 heures, yow nga dugal vidéo bi 20 heures. Ana papier buy wane ni que yow demoon nga hôpital? Léegi femme bi nañu génneel papier buy wane ni que le 18 novembre 2024 moom demoon, le 17 sax, non le 18, non le 24 novembre 2024 xaw ma le 18 comme li mu bind, moom demoon na, waaw, le 18 novembre 2024 moom demoon na fële hôpital. Léegi boo leen demee seetlu le 17 novembre 2024 moom am na vidéo bu mu dugaloon le 18 bi, mais moom mu ngi foofu noonu am ñu mu aimé cœur naaru. Dem leen xoolaat, dem leen ancien vidéo, parce que tey enquêteur wala keneen ku mënti doon dossier bu amee day dem xool lépp. Dem leen xool jour des faits le 18 boobu noonu, ku ñu agressé wala ku ñu violé di nga tal jël sa téléphone naan yow da ngay aimé ay cœur. Dem leen ngeen xool li mu leen di wax ni capture d'écran naa ko, bu ma digg woowoon ma indil leen ko parce que mën na ko effacer. Li may wax ni man maa dem dugg ci page naaru, ma dem dugg le 18 novembre 2024 bi mu ne fee yi dafa am naaru, am na ñu commenté ci suuf ci vidéo bi mu dugal le 18 novembre 2024, naaru def fa ay cœur, karma bu Sonko def ay cœur. Léegi moom mi ñu agressé moo def ay cœur, moo nekk hôpital def ay cœur, wala moo nekk whatever def ay cœur. Léegi nan lañ lay agressé ci lendemain bi nga tal dem ci sa compte di defal nit ñi ay cœur? Li may wax nii dem leen, man moom ay indice kese laay joxe. Saa yu ma duggee def samay enquête joxe ay indice. Man buñ ma agressé bi leexi semaine bi yëpp ma dem hôpital, nan laay talee sama téléphone dem di dem sama vidéo di ay nit commenté ma leen di defaral ay kër.
Naa ko posté sax loolu noonu, naa ko posté nii parce que def naa ko capture d'écran, naa ko posté nii après sama compte. Man duñ ma agressé.
Wala boo ko mënee envoyé, xoolal ndeke sama kii bi loolu soo ko mënee envoyé nga envoyé ko.
Non, dama koy posté sax sama vidéo, maa ngi koy posté sama compte bii nii. Le 18 novembre 2024, naaru mii ne dañ ko violé, dañ ko agressé, mais dem na si commentaire am vidéo bi mu dugal def si ay cœur, moom mu commenté parce que ay cœur commenté la, moom mu commenté. Est-ce que kooku dina tal ay commenté ay nit? Mais nit ñi dofuñu. Te lii bu demee si avocat yi billeex ndaw si day génn, ñoom dinañ leen topp pour dénonciation calomnieuse, complot, parce que nit ñi dofuñu. Li Sonko nii lañ ko bëggoon def. Man moo tax damay waxee noonu parce que man injustice laay xeex. Merci beaucoup. Bàyyi ma dem xool defar vidéo bi mu leen wax ne ma dem gis ko sax génnee ko ngeen xool. Naaru le 18 novembre 2024 am na ñu ko commentaire, am na vidéo bu mu dugal, am ñu ko commentaire si suuf mu defal leen ay cœur. Ku ñu agressé di nga tal naan da ngay jël sa téléphone di def di lire ay commentaire di defal nit ñi ay cœur si leneen te waxoo yow si liñ la def. Merci beaucoup. Xaaleen ma dem poster loolu ngeen xool.
Merci beaucoup waa Amazon bu ma ko fàtte yónnee s'il te plaît, dégg nga.
Salaamaaleykum xaritu Rox, ziar naa leen.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi delloo ziar, maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Voilà, man dama yaakaar ne naaru agression bu muy wax am na, mais dama ne dafa jël ay góor fay leen xaalis ne leen heure bii ngeen.
Kii moom wér na. Man dama yaakaar ni am na ku ko agressé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen.
Salaamaaleykum. Xaritu Rox ci loone na ngeen def? Nuyu naa leen
Ñu ngi ci jàmm, yéen ci jàmm.
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax. Waaw, man de damay dolli di wax ne Rox di ko wax di courage rek te xam ne natt moom ku ne lay dal, mais barke Seydina Muhammad sama xol bi dafa jeex.
Asalaamaaleykum famille.
Démb nelawuma ba bët set, barke Nabir Moustapha, parce que man su ma xalaatee Rox rek damay jooy. Nga am lu la naqari torop si sa ci àdduna te ay nit dong ñoo la ko teg, du Yàlla moo la ko teg. Jël sa rakk jël ko tëj ko ci kaso bi ci ay wax yoo xamante ne dara du ci dëgg. Pour lan? Ñun léegi fan lañ nekk? Kan moo ñu war a protéger? Kan? Bu fekkee dañuy dem di teg seeni dir, ñuy jël nit ñi di leen jàpp ci lan? Ay wax yoo xamante ne ni buñ ko toppee ba ci biir dara du ci dëgg, scénario bu ñu joué rek la. Ñaaw na ba fa ñaaw yam. Di wax Rox nag di courage, xam ni gaynde la te gaynde rek lay doon. Ñun duñu musa bàyyi. Tey lañ gën a bëgg Rox, tey lañ koy gën a topp, kañ tey lañuy gën bu doon toog rek taal live rek teg aj ko ci kaw, tey lañ koy gën a toog di ko toppateel di ko seetaan, parce que xol bi, xol yi Rox moo ci nekk, nit ñi ñoo ko bëgg. Loolu kenn mënu ci dara. Ku mu naqari da ngay dem fabriquer say tim ñu ñëw di la tappateel. Yow da ngay taal live 500 personnes sax du la seetaan. Rox taal waxul dara, teg musique am rek 10 000 personnes di ko seetaan, parce que xol yi moom moo ci nekk. Ñoom dañuy sonn rek, mais dañuy bàyyi parce que lii nii du yoon. Ñaata nit fi mu nekk nii ñoo fi mu nekk nii da ngay xool yow ba TikTok bi da nga naan fi mu nekk ñëpp photo Rox lañ def. Jamono jii nii ñi ko tuumaale tuuma bi, nit ñi dañoo gën a attaché wu ci Rox parce que nit ñi da Rox dafa dëggu, li muy wax ci dëgg rek la koy teg. Barke Seydina Muhammad di ko wax nag na gën a téye fi mu téye noonu noonu la mu toog tuuti ba xaw a dal affaire yi dal mu doog a tàllaay fam te bu taalee bu mu waxaat sax ci ñoom parce que ñoom buzz lañ bëgg. Langaamu ci moom moo tax ñun ñi di leen déglu, bu langaamuwul kenn du leen déglu. Wasalaam, maa ngi tëj sama micro ba si kanam.
Asalaamaaleykum. Maa ngi jégalu, yàgg naa fi, dama am rek benn contribution bu ndaw bu ma bëggoon def balaa may wàcc. Comme dafa am sànq ku doon wax lu am solo moo tax sax ma yéeg, mais man mën naa wax c'est la première fois tey ma yéeg si live, comme ñu bari lu ñu wax rek. Mën naa ne TikTok bi ñu bari dañ koy utiliser pour wéetaliku, parce que da ngay nekk peut-être si àll bi nekk yow kese wéet, parfois ngay déglu TikTok di wéet. Donc ñu nekk ci suuf Mooy sax ñi nga xamante ne ni ñoo gën a xam nit ñi que ñii di yéeg ci live yi, parce que yow boo nekkee ci suuf, façon live bu nekk ngay yéeg, façon nit bu nekk ngay déglu. Donc yow li ngay xam sax, ñii nii di live duñ ko xam. Donc dama bëgg a attirer benn attention ci benn affaire. Gis nga jamonoy Facebook laay wax, balaa sax TikTok gi yëpp di ñëw, dafa am ay jikko yoo xamante ne ni ñoo yàqoon Facebook bi. Ñu commencé même nit yi, même groupe boobu indiwaat ko fii léegi ci biir TikTok bi. Malheureusement mu ngi yàq TikTok bi, parce que jikko yooyu noonu yàgg na TikTok. Ñi yàgg suivre Facebook nag laay wax. Live yi nii ay taf ay yaay, ay taf ay néew yii TikTok la woon, yii Facebook la woon. Foofu lu ne lu bon lu ñaaw lu ne am na fa. Temps yooyu nag ñaari groupe la woon, ñii dañoo nekk Facebook, après ci la ñi commencé di miin nànk-nànk TikTok bi, ñoom ñu continuer nekk foofu, ñëpp daw bàyyi leen ak foofu ñëw fii ci TikTok bi. Groupe boobu nag ñoo nekk di ñëwaat fii léegi di commencé yàq TikTok bi. Waaw, di taf ay néew, di taf ay yaay, di waxante yu ñaaw, te du kenn nag lu dul benn nit bi rek. Waaw, xuloo balaa moo neex rek mu dugg ci famille jàmbur yi, dugg ci TikTok. Man sànq benn xale bu jigéen moo doon wax lool, lool moo attiré sama attention bu ma bëggoon yéeg. Waaw, balaa xuloowam di gën a neex rek moom day dem dugg ci sa famille, woo sa famille. Loolu dafa yàgg, loolu ñi yàgg Facebook nag laay waxal, lii lu yàgg la, lii gem bu yàgg la foofu. Donc loolu la bëgg indi fii. Moo tax man jour ba ma déggee Rox di xuloog moom, jour boobu man dama sax am lu ma naqari, parce que am na ay nit yoo xamante ne ni jaruñoo joteel. Du dangaa ragal, du danga leen a ragal de, mais dafa jarul sax ngay am ak ñoom ay wax, parce que dafa am ay nit yu rancunier. Te gis nga xuloog nit ku rancunier baaxul, parce que moom bu waxee lu muy wax ba pare, pare na ci. Mais dafa am ñoo xamante ne ni dañoo rancunier te dañoo soxor, te ñun ñii nii di leen suivre, ñun xam nañ kan mooy kan. Donc parfois nga daw coow nekkul dangaa ragal, da ngay protéger sa bopp, parce que am na ñoo xam ne ils n'ont rien à perdre. Ñoom ci game bi yàgg nañ ci, ñoom lii lañ xam, suulante ay néew, waxante yu ñaaw, duggante ci ay famille. Te yow moom mi toog démb di dugal famille Rox, mais moom loolu yàgg na, moom famille wam dugaloon nañ ko fi. Fii ku nekk am nga fi sa bés. Te li ma lay wax rek, ñun ñii di leen suivre bu yàgg, ñun yooyu yëpp xam nañ ko, yooyu yëpp xam nañ ko. Donc man loolu rek laa ci bëggoon attirer attention, mooy parfois yenn nit yi jaru ñoo joteel. Da nga leen di daw, dawoo leen parce que da ngaa tàppet wala da ngaa ragal, mais da nga leen di daw parce que waruñoo nekk sax say nawle, waruñoo nekk say nawle. Man loolu laa ci bëggoon wax, parce que nit ku rancunier ak nit ku soxor, loolu ci àdduna booy moytu moytu ko. Waaw, mais vraiment lii moom kenn yéenew ko, kenn yéenew ko kenn. Waaw, nekk na situation boo xamante ne ni doy na waar, kenn yéenew ko kenn. Te TikTok bi virtuel la, donc virtuel warul am ay yii, warul egg niveau bi. Am na ñoo xamante ne ni nag lu nekk la leen jaral. Yow nag bu fekkee jaralu la dara, yow da nga fay ñëw rek pour waxtaan ak wéttali kook yooyu. Dafa am ay genre nit yoo xam ne jaruñoo sax ubbi sa gémmiñ sax di leen tudd. Da nga leen a war a traité comme ay misérable ba nga xam ne yow ñoom doo leen sax jox importance, parce que dañoo soxor, dañoo iñaan, te lii dafa yàgg ci ñoom. Te façon guerre bu ne guerre nañ ko, te lu ñaaw lu ne def nañ ko. Ñun ñi leen yàgg suivre xam nañ loolu. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Ko ci merci beaucoup, am na solo. Amazon daal, Amazon boo amatee yoo am yooyu nag, genre yooyu, bul ñëw ci live bi ko wax, jël ñu ci suuf rek, dégg nga. Amazon, yow sa liggéey am na solo. Depuis démb maa ngi lay bàyyi xel. Tidiane, ci loo nekk nag? Yaa ngi ci jàmm? Naka mu?
Yaa family, maa ngi leen ay nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant.
Ñu ngi lay fay.
Yaa man dama dugga pour bëgg a participer tuuti. Yee si suñ rakk boobu buñ jàpp noonu. Waaye ma di ko ñaanal tamit, yal na fu mu nekk noonu, yal na ko Yàlla jëne foofu si lu mu gën a gaawee.
Amiin, amiin.
Because ñun ñëpp xam nañ ne allégation buñ toogal rek.
Dëgg la de.
So anyway, fii àdduna la daal, lépp loo def sa bopp nga ko defal. Muy lu Ne na jën a muñ te mu xam ne ñii mën nañu ko dara, ay noonu leen rek, waaye mën nañu ko tuus. Yàlla rek moo ko mënal dara fi, waaye képp koo xamante ne mu ngay dox si kaw suuf mënal ko tuus.
Dañuy sonn rek de. Wallaay.
Man depuis démb laa ko soog a yëg, waaye affaire si moom ma naxare nag, ma naxar bu baax, because nit koo xamante ne defu dara nga toog a allégation si moom, ñu téye ko di yaaxat taaram bi, jàpp ko teg ko benn place, loolu naay sut billaay.
Dëgg la. Dëgg la de. Billaay.
Su ma yaram dawoon si bu baax a baax, waaye anyway lu Yàlla namu si moom rek la def, waaye nekkul ñoom luñ def moo tax Yàlla def noonu. Non, ñoom seen bos mu ngi ñëw, seen bos mu ngi ñëw bu sooba Yàlla, yàggatut, seen bos mu ngi ñëw.
Dëgg la.
Anyway, man moom after mënatuma wax sax, bàyyi ma wàcc rek.
Amiin. Billaay, dëgg la. Ku bëgg a wax ña yow. Seynabou, ci loo nekk?
Salaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm? Maaleykum salaam.
Fatou Rax, nuyu naa leen.
Baar bi.
Nuyu naa yéen ñëpp.
Yaa ngi ci jàmm?
Man dama bëggoon a ñëw tuuti rek ci soi-disant ñi ni bind seen scénario théâtral bu échoué bii nii. Gis ngeen yéen lii, même bu fekkoon laax de, même bu fekkoon dëgg la sax, nit ñi duñ leen gëm, parce que xam ngeen lan moo tax doo leen fi toog eenal nit ki di ko laayfal 24 heures sur 24, bu ngeen di wax ci moom sa seeni yaram yi di vivre, ngeen toog tey naan waa moom moo def lii, moom moo def laa. Gis ngeen fii nit ñi, bu leen jàpp ne nit ñi ni ñu toogee ni jël seen jënd seen connexion, yore seen téléphone di leen di seetaan, ngeen jàppee ni mun ngeen jouer ci conscience nit ñi de. Non, non, yéen a ngi juum. Femme bi na yow, soi-disant que Grand Yoff bi nga nekk noonu, man mii di wax ak yow, Grand Yoff laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Grand Yoff boo fa téyee sax siyoo ñamu mbaam sax mu këpp sax, ñëpp ñëw wër la. Lu xew, lu xew, lu xew, ñu lay laaj sa noo def ba mu këpp. Sa këtumaana ñu dugg ba sa biir kër nar, enfin soi-disant que violé ba taal sa kër te kenn yëgul. Yow ana dëkkandoor yi? Ana dëkkandoor yi? Yow nga xam ne dangaa bi populaire, yow lii bu nekkoon dëgg, yow di nga toog ba 2 mois, 3 mois. Tey suba rek duggoon naa ci benn live sama nawle, ma ne carrément gis nga ñii problème bu ñu fi amoon, ñu ne suñu dëkkandoo nawle yi foofu lañ doon xaaree Rox su échoué, nit ñi ŋàññi ko, far nit ñi gën a jàpp ba mu dëgër, ñu génn wax lu ñuy wax, nit ñi toroxal leen, ne leen carrément ne que da ngeen soxor. Ñu toog tey def seen manigance bi nii. Rox loo leen ko waxal, loo leen ko def, ñun bëgg nañ ko ba pare, te ilaa yow mi diin dootul dañete ba ilaa yow mi diin da du deñ, dañ koo bëgg ba pare. Xanaa ki nga bëggul bëgg bu sincère, mais ki nga bëgg bëgg bu sincère, lum def neex na la, lum def baax na. Noppaleku leen nag, maa ngi koy waxal. Gis nga doomu aadama, soo bëggee am jàmm dangay féexal sa xol. Gis nga nit ku baax doo def lu baax, do pardon, nit ku baax doo def lu bon. Yéen a ngi noonu, ku nekk mu ngi toog ci soi-disant xaw ma da ngeen di sëy, xaw ma lu ngeen di def. Xam naa am ngeen jot torop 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 torop. Ngeen am ay doom, seen doom yi nar a màgg jur am ay sët sëtaati sët. Est-ce que xam ngeen seen yi ngeen di def nii dina fi des? Yéen nag damaa yaakaar ne da ngeen di dund pour tey rek, ëllëg du añ du reer, mais lu jot a sédd la. Bàyyi leen ci seen xel li ngeen di def nii nag. Ngeen yaakaar ne yéen a ngi dugal toroxal Rox, yéen a ngi koy defar de. Billaax, yéen a ngi defar doomu jàmbur bi. Ñu ko mustoon bëgg sax ba ñu déggee seen mise en scène bi nii, xoolal gën nañ ko bëgg. Moom ci jëm bopp sax waxal na ko boppam barki démb bu xaw ma barki démb moom loolu laay nee na. Est-ce que xam ngeen ni que abonné yaa ngi gën a yéeg?
Seen xol yi dagg ba jeex. Yéen ngeen ne da ngeen am waa ngir Yàlla, yow mi am sa milliardaire, say million, say milliards, doo dem toog di ko lekk di ñoñ say ginaar, nga bàyyi pauvre bi comme que ngeen ne xaw ma lan, ngeen bàyyi ko ngeen ne moom xaw ma lan. Yéen fii ngeen génn diaboliser ko ne moom dafa modde, wax ko lu leen neex. Ba tey xool nit ñi bu taalee rek jël écran bi def ko ci plafond bi rek, nit ñi ñëw di ko tapoter di ko partager, seen xol yi dagg ba jeex. Yéen ñi yore seen milliards tey ngeen dem ñoñ seen ginaar, ngeen bàyyi ko moom mi ak sombi mu naan ko. Yéen soxor ngeen de, topp doomu jàmbur bi rek. Mais nag yéen a yey parce que dafa ñëw marqué empreinte am. Yéen da ngeen di bu ngeen naree live da leen a jaral ngeen dem salon pe ñëw makki yow jël àdduna maquillage ñaf ko seen kanam yi mun a jàkkaarloog nit ñi, moom mu ñëw def le contraire. Yéen a yey nag ah, parce que nag da ngeen doon jël seen xaalis di ko dem sotti ci salon yi di maquillé bay bëgg a dee, nit ki ñëw rek teg te nit ñi topp ko mbiw ko ni weñ bu gis mango. Mais nag bu dee ñeme ngeen nag àq, parce que nag bu dul dara nag gis nga Rox saay bu tegee live fa am na ñoo xam ne ñu ngi doon dund moment boobu stress bu metti, mu am malade. Man gis naa malade boo xam ne billaahi heure garabam du ko naan de, mais Rox fu mu taalee mu ngi ci kiyam toog te mu ngi tëdd lal hôpital ne kii dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Waaye yéen nag bu fekkee baakaar boobu yëpp attan ngeen ko, dem leen, àddunaa ngi suñu kanam. Merci beaucoup xaritu Rox, xaaral ma may ñeneen ñi ñëw.
Merci beaucoup ay baax bi am na
Waaw soxna
Maa ngi leen di ziar.
Waa Fatou.
Maa ngi leen di ziar saa xarit.
Waa naka mu?
Yéen a ngi am jàmm bu baax. Sant alhamdulilah.
Ñu ngi am jàmm macha Allah.
Ñeneen ñi sax man duma leen tudd, duma wax seeni wax ndax gaay yi gisal nañ seen bopp, ñëpp xam nañ ne lii lépp ay manigance la. Mais di massawu Rox rek di ko ñaanal Yàlla nattu yi yëpp Yàlla tegg ka si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ nag natt bu ñëwee danga koy sante Yàlla rek, dafa tombee nag Yàlla bëggoon ko teg nattu bi rek mu tombee, mais du ñoom seen coobare moo tax lii dal ko. Dafa yemoon rek Yàlla nangu billaay, te incha allah Yàlla day leeral lépp te dina ko teggi. Ndax ñun ñi nekk extérieur xam nañ ne Rox fi mu ñu féete ak fi mu ñu jële yóbbu ñu fa, ñun moom saay suñu jullee ñu ngi koy ñaanal Yàlla te jàmm rek lay am billaahi. Ndax ñë boo génnee rek stress bi ngay àndal fu Rox taalee nga ñëw mu bégal la, dindi la stress bi nekk ci yow yépp. Loolu billaahi mënuñu ko sax fay, mënuñu ko sax fay. Te Yàlla mu gis lépp. Metti woon na torop bi ñuy door a ñëw, mais li ñu nekkoon yépp stress bi yépp Rox da koy dindi. Même bu laayewul boo duggee ci paasam di ko seetaan nii rek sa xol day fiyee. Te booy wax ci Rox billaay danga koy tubbee sa biir xol. Man de man dama kaa bëgg naturellement, masuma ko gis, masuma ko xam, dama kaa bëgg ba bëgg waa timam. Fu ngeen taalee yéen ñëpp man damay ñëw. Yéen jàmm rek ngeen di am, ku leen yéene jàmm billaahi, ku leen yéene safaan chaque jour moom ci kawam lay dal. Jàmm rek ngeen di am. Rox ñi koy ñaanal te gisu leen moo ëpp fuuf ñi muy gis. Chaque jour gaa yaa ngi julli di ko ñaanal. Ba tey heure yi ma jóg tey di ko ñaanal billaahi, te gëm naa ne nattu yi yëpp Yàlla da koy teggil. Ak bépp doomu aadama njaay bu nekk ci jafe-jafe Yàlla dina ko teggil. Mais nit ku bon moom di def lu bon kenn mënu ko dindi ci loolu. Ndax coon sekk na coon sekk nee na mbaax société la. Képp ku bon ku nekk nag génn nga ci, mais mbon tamit société la. Képp ku baax ku ne Yàlla dala siy génne. Ñu ñaan Yàlla rek mbaax gi mu gën a continuer, Yàlla musal ñu ci seytaane, cat ak làmmañ ak musiba ak balaa rek lañu koy ñaanal Yàlla musal ko ci. Mais nattu moom julli dëgg lay dal, te Yàlla jaamam bu mu gën a bëgg lay teg nattu, te lii lépp nattu la. Mu gën see jànga, gën a xam boppam, xam fi muy teg tànkam, te xam ne lii moom nit ñi ko gën a nit ñi sax dañoo yokk di ko gën a bëgg ci lii billaahi. Te duñ ci daw yotaa nag, mbëggeel gu ñu bëgg Rox duñ ci daw yotaa, man boog duma ci daw yotaa. Maa ngi leen di remercier, sama xol sax dafa fees billaahi, mënatuma continuer. Yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, merci.
Waaw soxna si.
Amiin waay yaay.
Soxna si ma wax daa am lu ma bëggoon dolli tuuti rek, man la Yaay Saal.
Waa yaa fa ñëwal yaay.
Waaw, ma ni kii laa doon bëgg a wax, gis nga démb affaire bi mu amee ni ma naqaree, mais xam nga lan moo ma soulagé? Cheikh Ahmed Cissé bi mu dugg ci laay fi Rox, billaahi dafa mel ni sama xol bi glace lañ ci teg, parce que man dama bëgg Cheikh Ahmed Cissé, man ci ay taalibeem laa bokk, mosuma dugg laay fa, mais dama koy bëggee comme ni may bëggee Rox. Ma bëgg, xëy na mi ngi seetaan live bi, ma bëgg Cheikh Ahmed Cissé mu jàpp Rox comme doom joo xam ne sincère lay doon, parce que man mii di wax ak yow, sama papa dundul, dama ko bëggoon mu bëgg ma lool, mais Cheikh Ahmed Cissé daa am lu ma koy dénk, mu téye Rox comme doomam bi mu jur, bu leen TikTok boole, na mel ni dañoo bokkoon benn kër, muy doomam yar ko. Lii laa koy dénk, ndax ñoom ñaar seen kii dafa rafetoon, dafa naayisoon. Moo tax démb bi mu duggee sama yaram bi dafa daw a daw ba lu ma naqari woon rek jeex na ma. Lii rek laa ci doon sànni. Dina ci bàyyi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, dina ci bàyyi xel incha allah.
Ñu ngi leen di nuyu.
Soo ma mënee wàcce, soo ma mënee wàcce taa
Ñu ngi leen di ziar, di leen masawu.
Merci waay Fatou.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar, di leen masawu.
Ñu waa.
Di feddale suñu kóllëre rek ci Rox, bëgg giñ ko bëgg ak topp giñ ko topp. Rox mënuñu def dara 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 ba nit ñi bañ ko, c'est impossible. Mënuñu ko yàq. Gis nga li ñu def nii, parce que Alxuraan dañ ko yokkal ay soppe.
Dañ ko yokkal te xamuñu ko.
Barke Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, bu mu découragé, bu mu bàyyi, na jàpp toog jàpp Yàlla suñu boroom, kalaame lépp ak Yàlla, bàyyi lépp suñ loxo suñu boroom. Gis nga rakkam ji dugg prison, dafa waroon a dugg, même bu fekkul woon lii sax day dugg.
Dëgg la.
Li war a dal doomu aadama faaw mu dal ko. Mais na sant Yàlla ba mu ko dalee ci anam bii. Fekkuñu ko muy sàcc, fekkuñu ko muy naan, fekkuñu ko muy def lu bon. Dañ ko tëj ndax dañ ko woo wuy siwul, loolu lañ ko tëjee. Mais du seen wax ji sax taxul ñu tëj ko. Munuñu
Ba pare tamit Sénégal war nañoo bàyyi xel ni ñun Sénégal xam nga lan la ñu xam, buñ la plainte nga yóbbu ko ca chef de quartier ba, chef de quartier ba yóbbu ko seen kër, ñun loolu la ñu xam. Waaye woote téléphone, ku ñu woo téléphone ñun sénégalais xamuñu ko.
Dëgg la.
Man mi buñ ma woowoon téléphone xaw ma loolu, du ma wuyu.
Dëgg la.
Ndax man dama naan du dëgg. Chef de quartier laa xam, dañ may indil plainte bi ma dem wuyu ji, mais pas ay woote téléphone, loolu xamuñu ko. Wala bu dee loolu dafa am lu bees la, ñu def numéro bi nga xamante ne ba dañuy koy affiché ne numéro bii bu la woowee dama wuyu ji, te xam ne yoona la woo, nit ñi xam ko, ku nekk xamal ko sa bopp, mais nii ñuy def kenn xamu ko.
Dëgg la. Loolu yépp rek man dama jàpp ne lu war a am la rek, xale bi mënul fexe ba rëcc, parce que suñu borom bind na ko ci dundam ba pare, daf koy dund, daf koy dund, mais na ko dund, da koy dund ci fierté. Rox ñu ngi koy encouragé, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Man fu ma jullee damay ñaanal Yàlla Rox. Démb nelawuma, damay xool foto sëñ Babacar bi, ma ne sëñ Babacar, mu ne ma ne ko Rox Yàlla nga ko génne ci guddi yi mu toll ci barke sëñ Babacar, wallahi billahi. Rox ñoo ko mag fuuf, ñoo ko mag fuuf, mais dëggu gi mu dëggu ak seddal xol bi muy seddal xolu nit ñi. Man samay doom dañuy jàngi, man kese may des sama kër. Rox rek moo ma mën a reetaan loo nit ñi, man sama rek moo ma mën a reetaan loo, barke Alxuraan karim. Loolu mënuñu ko ko fay, dañ ko ko mën a fay. Xale bu tuuti di bégal ñépp, macha allah, Yàlla na ko Yàlla fal cat. Lii lu fi romboon la rek, day jàll léegi, ngelaw la rek, day jàll léegi, ñu jàll ci leneen. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, mañ ko dëgër laay, incha allahu rabbi, te dina baax. L'essentiel moom li ñu bëgg su ñëwee, y a certaines personnes bu mu leen sax mentionné ci bu mu sax fu ñu jaar, bu mu fa xam naa sax faalewu leen, mais na ko yokku rek, na ko yokku rek, ambiance bi na gën a yokku, waxtaan bi gën a yokku. Ñun daal loolu lañ bëgg, na ko yokk incha allahu rabbi. Te li ñu bëgg duñ ko am. Rox su bàyyiwul de, bu mu génn nag na toog nit ñi waxal ko. Fi mu ne nii nit ñi ñoo ko war a waxal, delloo ko njukkal. Yéen a ngi dégg, mais ñi yaakaar ne Rox day fiy bouger, Rox bougé wul centimètre, demul de, fii lay toog di ñu bégal. Ñun ay magum jëmm lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko njabootam ki ci barke Sëñ Babacar.
Amiin waay.
Yéen tamit ñu ngi leen di jërëjëfal. Ay xarit ngeen vraiment, ay xarit ngeen, ay soppe ngeen. Macha Allah, Yàlla na Yàlla fal cat.
Ku baax la.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Amiin.
Rose, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm.
Wàcce ma, wàcce ma.
Seynabou, fay nañ la. Waaw, Seynabou, fay nañ la, yaa ngi ci jàmm.
Baal leen ma rek ma wax, dama bëgg a wàcc.
Ñëwal.
Di leen masawu lu ñu bokk, di wax Rox daal, bul tiit, bul ragal. Yal na la Yàlla sàmm, aar la, taxawu la, nga dund ba fekk sa njëriñu njaboot, parce que defoo fi lu bon, waxoo fi lu bon. Fii ku nekk nekk nga fi guddi yoo xamante ne nii xawma kan de, mais man Rox fekk na la fi si guddi yoo xam ne live na mu waxtaan, sa xel ñëwaat, sa xol sedd, nga bàyyi lu bari. Man de Yàlla rek a tax may wax, mais Rox fekk na ma si lu bëree bëree bëri. Billaahi, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, su ma demee bay def yenn yi, grâce à moom moo tax. Dañ koy ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, parce que amul yaay, amul papa. Mu ñuy bégal, def lu mu mën, te incha Allah lépp dina leer. Day dund, dina fekke njariñu njabootam. Lépp lu ko waay yéen, Yàlla na këpp ci sa kaw. Képp ku koy xaar, Yàlla na xaar di. Pour yéen ñooñu nag toog na nag yaakaar na Rox day ragal wala day arrière, ça bouge même pas. Rox day ñëwaat, day live. Tim bi nag noppalu leen, dañoo samp. Yéen ñooñu di wax apprenti jekk, ñun ku ñu xool xam ne duñu ay apprenti jekk, mais Rox bu bëggee ñu ñëw këram di ko baleel, di ko fompal, di ko toggal, di ko raxasal, parce que moo ñu ko jaral. Ñoom ñooñu kuñ si jàkkaarloo woon ak ñun doo ñu sañ a xool ba ñuy wax apprenti. Fier d'être apprenti jeeg ñoo tay. Pour tim bi, ça bouge même pas, dañoo samp. Rox à vie, lu ñu am jël. Rose, maa ngi lay bàyyi, merci.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ci Mati Gueye Diop am na lu mu la partagé.
Salaamaaleykum.
Rosie, baal ma rek, dégg nga, maa ngi jégalu. Am na affaire bu mu la partagé, dégg nga.
Salaamaaleykum, maa ngi leen ziar bu baax waa team bi, di leen nuyu, di leen wax ne ay nit ñu baax ngeen, xarit yi rek lay jëriñ. Comme ni ko Rose waxee rek, gis ñu bëgg ko, sopp ko, Yàlla moom moo ko def. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nag ku neex a bëgg, koo xamante ni mën nga xëy nekk ci stress, nekk ci xalaat, jàpp ko ree ba fàtte ko. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ñu bari loolu moo leen gën a téye ci moom, ndax Sénégal parfois da ngay am problème, doo ko wóoloo wax kenn. Donc bu fekkee dugg nga TikTok, gis ko ko mel ni Rox, mu lay fàttali sa xale, sa enfance yu bari, mu la koy fàttali, te mu leer na lii mu lay wax ni dëgg la, ndax lu jóge ci xol, ci xol lay dem. Ndax ñun ñi kenn ñàkku ci fayda, ndax defaluñ ci dara. Mais nag sopp nit ak bëgg ko, loolu Yàlla moo koy def, kenn mënu ci dara. Dara nag boo ko waxee, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp àndandoo ni lii moom yenuwul maanaa, dangay xam ne wax dëgg Yàlla lu yenu maanaa nag ku ko dégg xam ko. Am na loo xamante ne moom nit ñi dëkkuñu, ndax am na yoo xamante ne nii moom xale bu ndaw sax boo ko waxee mën la loolu mënul nekk, ndax novembre ba tey jii nga koy doog a fësal. En plus yow focusoo sax ci xale góor ya ñoo kagulul, yow nga ne ki kagul xàmmee nga ko, diw la, te defaguñu sax enquête. Wax dëgg fa Yàlla, luus na trop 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 trop, te neexut a gëm, te man moom xam naa ne gëwuma ko moom, te bari naa ci ay moroom. Rox nag soo gisee ñun ñii ñëpp ñu topp ko, mu ñuy kafloo, ñu ñuy reetaanloo, ñun ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci moom. Man de damay gis sama bopp ci moom, ci jom ji, ci fulla gi ak ci fit bi, ndax yu bari ku amul fit mënoo ko. Liñ koy tooñee naa ko ay Rox pirogue ak Rox pirogue, loolu du gàcca, ndax tey jii nii ku nee naa ku tey la sa bakkan rek da ngaa am jom. Xale yi ña dee woon ca nu ñu koy waxee talaatay ndeer, jom moo leen rey, du leneen. Ña demoon xare Badar, jom ak bañ a daw xare ñooñu moo leen rey, du leneen. Kon nag dafa tey la bakkanam, reyante vie am ba agsi tey jii fi mu agsi, ñëw ci TikTok bi di kaf di ree, lu ko neex kenn xamu ko, lu ko naqari kenn xamu ko. Kon vraiment am na loo xamante ne rafetul, te kii ko yóbbee lii tey taxawu na ko. Bu dul woon moom amaana dina dugg prison, ndax nit ñi demoon nañ ñu bari porté woon nañ ko plainte ndax xaalis, mu bàyyi léppam taxawu ko. Bis boobu rek waroon na cee xool, même bu ko defee lu ko naqari sax mu muñ ko. Tooñ nag baaxul, tooñ baaxul, te nit aussi yaa ngi nas dara foog ni ci nit nga koy pexeel, wala lépp bu wëlbatikoo këpp ci yow di nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, li ko wax ni nag gaynde la, te gaynde tamit day jéng rek waaye du daanu. Na mu góorgóorlu siggi, xam ni moom Vraiment daal nit ñi ñu ci ginnaaw dëgg Yàlla lii daal képp ku ko def ak képp ku ko def Yàlla na ko waat sa kaw. Maa ngi leen di jaajëfal.
Nuñ koy waxatee, dégg naa kooku di def cagnotte, xaw ma cagnotte bi dafa continuer, xaw ma kenn defu fi cagnotte. Rox deful cagnotte, famille Rox deful cagnotte. Ku fa dof dof nag ba dem dugal fa sa xaalis, kooku sa problème la. Bu ko boolee ci njaayam boobu muy njaay, kooku sa problème la. Kenn laajtewu fi cagnotte, dégg ngeen? Rox laajtewul cagnotte, laajtewaanul cagnotte, seen famille laajtewuñu cagnotte. Kooku def noonu laajte cagnotte am noonu di laajte xaalis, ku ko jox sa xaalis perte nga nag. Ku ko def sa xaalis yaa perte, yaa ko sànni noonu nga jox ko ko mu dem ut ci nuñ koy waxatee doole ci njaayam boobu muy njaay.
Kan moo koy demandé cagnotte xaritu Rox?
Xanaa dulkatu ndaanaan boobu nekk Dubaay.
Waaw.
Ku fa def sa xaalis nag yaa ko perte.
Franchement man kooku moom du ma wax ci ay waxam.
Naa naka moo yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp.
Delloo ziar.
Di leen masawu ci lii ñu bokk. Parce que Rokhaya Fall ñun ñëpp ñoo ko bëgg. Ñun dañuy histoire sax ci mbedd mi ndax Rox, dañuy dégg lu ne ndax Rox, mais dañ koy sant Yàlla parce que ñun bëgg nañ ko ba pare te ciment lañ benn yoon lañuy tooy. Depuis démb ba tey képp ku bëgg Rox sa xol dagg na ba jeex. Mais nag man dama koy wax benn affaire rek, gis nga Yàlla bu la xañee yaay xañ la papa, moom mooy jël loxoom bi teg ko sa kaw, moo lay aar parce que jirim alalu Yàlla la. Te gis nga dans la vie boo ñàkkee waajur dangay faible, dangay yomb bu max. Donc mais Yàlla suñu borom bàyyiwu ko benn yoon, bàyyiwul njabootam ak képp koo xam ne yaa ngi ñàkk waajur, yow Yàlla moo lay teel boppam. Rox alalu Yàlla la ndax jirim la. Beneen bi ci topp mooy ndogal mënul nit kuy dund ci kaw suuf di nga am natt, ndax Rox nit kese la, mënul dund te mënul am nattu. Donc na jàpp ne lii nii nattu la bu dal ci kawam, na gëm Yàlla, ànd ak Yàlla te xam ne Yàlla moo ko teg te dina ko teggi. Tey boo duggee ci TikTok bi panel yépp ñépp ñu ngi koy défendre, moo war a xam ne kon àddina ñoo ko bëgg. Te li tax ñu bëgg Rox du Rox moo dem ci kenn ne ko bëgg ma, ñun ñoo bëgg Rox suñu biir xol te dafa ñëw naturellement. Donc ñun xamuñu Rox, Rox xamuñu, mais bëgg nañ ko te Yàlla tax. Ñun fi instant yi mënuñu ci dara, lenn rek lañ mën mooy ñu saxoo suñu kurus, saxoo suñuy ñaan, di ko ñaanal Yàlla suñu borom génne ko ci nattu bi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko, aar ko, yiir ko. Man day Cheikh Ahmed Tidiane rek laa gëm te damaa jël wérdu Tidiane, dinaa sax ci sama kurus ñaanal ko te Yàlla rek tax. Na gëm Yàlla nag te xam ne lii nattu la te nattu ku ne lay dal, xëy na wàlla moo ñëw te parfois problème day indi solution. Parfois di nga jóge ci natt bu metti, nga jóge fa Yàlla indi la leneen loo xam ne danga naan déedéet. Donc na gëm Yàlla te bu jógee ci lii mu moytu, xam bu baax fi muy teg tànkam, xoolaat fréquentation, xoolaat léppam. Donc lii rek laa amoon ci ma ciy sànni, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp te di ko ñaanal ñëpp. Lu ma ci wax nag mu débordé, maa ngi ciy tuub tey jéggalu, di leen jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Lima.
Salaamaaleykum.
Kontaan nañ ci yow. Maaleykum salaam, baax naka mo?
Waa xaritu, nuyu naa leen, ziyaare leen.
Nañ la, maa yaa ngi ci jàmm.
Man nag maa ngi faral di dugg ci live instant bi, damaa tëdd nii sax, waaye kaña bi ni ñuy wax moo tax ma woote ma dugg.
Waa kay.
Bu dee ne yow mën ngaa jot Rox, dama waxoon ne Rox jaru muy taxal laay wax, waaye dana taxal laay wax ne moom kañot loowu kenn. Kañot bii di ñu bëgg a def plan la. Li Rox doon wax ne am na ko ki mu laajal kañot noonu, plan bu lañ lan pour laajal ko kañot, nga xam ne beneen yoon bu waxee loolu rek ñu ne ko laajal nañ la kañot. Loolu moo tax ñu bëgg a def.
Mais tamit moo tax man nii génn naa wax Rox ci boppam laajtewul kañot, laajtewaanul kañot. 300 personnes yi bu boobaa dinañ ñu doy seede. Rox laajtewul kañot, laajtewaanul kañot, famille Rox laajtewuñu kañot. Ku fa dem dugal fa sa dërëm, yow yaa ko saraxe, yaa leen ko may noonu, mais xaalis boobu jëmu ci famille Rox. Yéen a ngi may dégg.
Plan boobu lañ bëgg a def nag, ki muy nekk di wax, ki muy laajaloon kañot noonu, loolu lañ bëgg a fay, moo tax ñu ne dañ koy laajal kañot.
Waa ku fa dugg sa xaalis yaa ko sànni noonu. Mais nag famille Rox laajtewuñu cagnotte, Rox laajtewul cagnotte. Waa kay ñun ñi nekk ak Rox sa defaruñ ko cagnotte, masantuma ña nekk ca xaj di def ay cagnotte.
Gaana jërëjëf loolu rek laa doon wax.
Rox laajtewul cagnotte. Waa kay na leer, Rox laajtewul cagnotte, laajtewaanu cagnotte. Ku fa dugg sa xaalis yaa ko sànni nag. Bu fi kenn ñëw taxaw suba naan waa maa ko kañalotoon, maa ko defaral cagnotte ma wala maa ko dimbali woon, amul. Waa kay nay leer.
Salaamaaleykum. Rosie, maa ngi leen di nuyu ñu ma fi fekk.
Waaw, ñu ngi lay fay acca.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Baal ma, dama kii yoon moo tax daam lu may xool nii.
Waa Rosie, Rox ñu ngi koy masawu di bokk ak moom naqar bi. Di ko wax ni ñun tey lañ la gën a bëgg. Man moom yàgg naa fi lu may dugg bari wala julaa mooy taal mu yéeg ruube wàccaat nekk ci suuf, mais di la wax ne ñun tey lañ la gën a bëgg. Man sama yaay dafa gaañu 2 mois ma ñëw Amérique. Bi ma ñëwee Amérique après stress bi jàpp ma, affaire yi yëpp woon ma nekk xale, mais bi ma commencé dugg Rox amatuma benn stress. Wóor na Yàlla, barki Seydunaa Muhammad, tey rek sama julli fajar gi Rox laa ko jagleel, ndax ragal a péete day xañe wërsëg. TikTok bi parce que ñu bëri dama abonné naa ci ñoom, mais man live Rox fi laay nekk, live Timo Rox fi laay nekk, moom laay seetaan, ndax Olof Njaay wax ni ragal a péete day xañe wërsëg, te man Rox laa bëgg ci sama xol. Man xamoon naa ni bëgg naa ko, mais ni ma ci mel ci moom ci fan yi mu am problème bi, dafa mel ni maa ngi moom dañoo bokk ndey ak baay, dama bokk ak moom problème bi. Di ko wax rek àdduna nii la, Yàlla képp ku mu bëgg dalay teg natt, mais Yàlla na yéen bi oyof ci barke Seydina Muhammad. Jirim nga lu waay yéene ci kawam lay këpp. Billaahi wallaay taalaay, Rox bu jàppee ba sedd julli ñaari ràkk sànni delloo leen ko, affaire yi day këpp ci ñoom. Ñun Yàlla moo ñuy aar, duñu takk, duñu naan, duñu sangu, mais képp ku ñu tooñ dina ko gis. Wasalaam.
Ñu ngi leen di fay xaritu Rox, xaritu namm naa la.
Waa maa raw ndey Rox, naka woon nag, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu wér. Ça va, ñu ngi nii ci kawam rek.
Ça va.
Ça va. Ah, affaire bi daal dañ koy mettitlu rek, mais Rox moom Yàlla def na mu nekk ci xol yi, loolu kenn mënu ci dara. Nit ñi dañuy sonn rek di wax, ñoo ko bëgg te dawuñu ci dara. Waaw, man fii gisuma fi sax, gisuma man dara dérangé wu ma ci wax jeeg coow bi, parce que wax ju amul moom, wax moom bu jubee rek nga xam.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag jarul moom muy na ne continuer ci ay affaire am, na live ay live am, def ni mu daan def, bégal nit ñi, askan wi ñu kafree. Ñun looloo ñu indi woon ci TikTok bi, leneen indi ñu ci. Waaye nii la nag, jaar-jaar moom il faut mu am teq teq, il faut mu am loolu sax. Bu amul lii, bu amul woon sax du baax ci moom. Àdduna bi yëpp koo wax mu ne la Rox, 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 lii sax baax na ci, parce que cat bu rayul semmal, lii moo gënoon leneen daal. Comme ñu ngi toog ba di ko nettalante nii di ci tëdd, incha Allah Yàlla dina leeral lépp. Nag génn defaat ay laay fam, bégal ñi muy bégal, xam ne fan sam yaa ngi fi, nit ñi bëgg nañ ko ba pare, loolu kenn mënu ci dara.
Day gën a samp.
Waaw, day gën a samp, focus ci boppam. Di fii Yàlla da koy ubbil ay bëtam rek. Gis nga lii, gis nga lii, Yàlla da koy ubbil ay bëtam, mu xam ñi ko bëgg, xam ñi ko bañ. Yàlla da koy ubbil ay bëtam, leeralal ko lépp ba mu leer, incha Allah. Bum tiit, bum ragal, bum xof dara. Te Rox sax du genre boobu, du kuy tiit, du kuy ragal. Ñii di wax
Billaay mu ngi ci jàmm, tey daa xëyoon dem liggéey, tey daa liggéey Moo liggéey
Waaw kay. Très bien, moo leen gën a dee ñii di wax ñii ñëpp. Rox leen gën a dee fuuf, lijjantiwu leen sax.
Ba papaam ak yaayam di gaañoo la ñu mën a génn di jubilé, te boobu la gënoon a metti ndaxte ay néew a tëdd.
Très bien.
Maak lii ci njëriñ.
Waaw kay. Waaw, ku xam Rox xam ne dafa dëgër. Rox faalewul yi, bu génnee yàkkati leen keteme ñuy rey seen bopp, mu romb leen. Waaw, Rox moo leen mën, ndax lu mat 10 nit di la xeex kay, xam nga ne ko ñëw bokk ñoom. Kon bu mu leen lijjanti Waaw, ah, kon bu mu leen lijjanti, Rox lijjantiwu leen sax.
benn nit.
Na leen bàyyi foofu, def yim daan def, bégal askan wi, gën a bu gën a bu ñëwee gën a samp, gën a bégal askan wi, def niñ daan def ci live yi, ñuy reetaan, ñuy fàttaliku démb di bég. Ñun loolu moo ñu indi ci live yi, waaye du ay xeex, du ay xuloo, du ay affaire yi. Waaw, man démb ba tey sama xol bi daa dagg. Live bu ma yëg sax du ma wax, ndax xol bu tàng. Lijjantiwuma leen sax, moom leen lijjanti.
Yàlla dina ci def ndox mu sedd guy, magam ji fi mu nekk dina fa jóge léegi. Waaw, léppay baax incha allah. Liñ naan nit moom jéem jéem jotu la, day Waaw, day seet ki la gën a jege mu jaare fa rek.
Yónneewul.
Waaw, loolu la.
Seen scénario boobu.
Waaw kay, jeex na tàkk. Mais Yàlla baax na, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy.
Amiin waay.
Waaw kay, ñaan. Waaw kay, maa ngi lay bàyyi ba ci kanam, fan yii dama xaw a soj moo tax.
Ok Waaw, man ah soj bi temps yi dafa bari.
Waaw, loolu la nag.
Soj bee bari.
Waaw kay, merci. Waay.
Maa ngi ñëw fay dégg ngeen.
Waaw.
Minuit jot na.
Noppalu. Waaw, noppalu, dama noppalu. Waaw, baax na.
Ok, ciao ciao, à demain inchallah. Suba la lundi. Ñu fanaan jàmm, dégg ngeen. Awas kiti moo doxaan ndeyam. Wuy leen ma, ku def xaalis sam foofu ca kañot ba, laajte wuñu kañot, wax naa leen ko, laajte wuñu kañot. Ku fa def nag sa xaalis, yaa fa sànni sa xaalis, kenn laajte wu fa kañot.